ولد الهدى فالكائنات ضياء.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk, ñu ngi leen di yónnee suñu nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad wi gën a màgg, sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan nuyoo boobu li mu làmboo ci jàmm, làmboo ko ci barke, làmboo ko ci yërmande, Yàlla na ci Yàlla làmbale seeni mbir, làmbalaale ci suñuy mbir ak mbiri jullit yi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Fas yéene ànd ak yéen ci téere bu tedd bu barke bi ñuy tuddee Misbaahu Salik, ci téere boo xam ne mën ngaa wax ne rek mooy rakki Xalil. Am na Xalil bari na ay rakk, waaye rakkam bi nga xam ne mooy tofoom, suñ ko doon wax ci mazhabu Malik, mooy Misbaahu Salik. Ci téere boo xam ne bu barke barke la, ba tax na mbooleem daara yi ñi fay jàngee fiq ci mazhabu Malik danañ koy lal darsu di ko jàngale. Moo xam ca Maroc la, téere la boo xam ne fonk nañ ko lool. Moo xam ci lenn ci Misra, ña fa tënku ci ngiru imaamu Malik fonk nañ ko lool. Moo xam ca Tunisie fonk nañ ko lool. Rawatina nag suñu réew mii di Sénégal, mboolem fu ñu cay lal darsu bokk na ca seen duruus ya Misbaahu Salik. Bokk na ci darsu suñu mbokk yu tedd yële ca jaamal, danañ koy jàngale. Waaye boo demee tabaarakallaahu tamit Kawlax, ci gox yu fasantikoo ci lalkati darsu ya danañ koy jàngale. Soo demee Ndar noona, soo demee Kokki timit noona. Kon téere bi téere bu barke barke la. Téere bi nag boromam di Ibrahima mi ngi ko def ci ngiru imaamu Malik radiyallahu taala anhu. Te xam nga Malik nag mooy imaamu masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, imaam mooy imaam jëraan jiite ca jàkkaay sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon jëmm ju tedd ju sell ju bëgg sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba Madina ak la ko wër. Imaamu Malik du fa war bax la, imaamu Malik du fa sax nangoo sol dàll, ndax mu ne daal yaram ak kersaam ak cofeelam ci sayduna Muhammad mayut ko muy way muy war waruwaay boo xam ne dafa tiim suufu yonantu bi, wala muy sol dàll ci suuf soo xam ne moo ëmb yonantu bi. Waaye kenn du yonantu bi, mooy jëmm ju tedd ju sell joo xam ne ku ko lebal ker mu fayee la guddi dootoo teqali ko ker. Cofeel gu rëy googu mu xam ci yonantu bi tax na dem naa dem a dem ba yonantu fàddootut ko. Wax na ne mosuma fanaan genn guddi ci Madinatul Munawwara lu dul ba gis naa rasulallahi. Moo tax mu ne ma bittu laylatan fil madinati illa raaytu rasulallahi fiha. Bëggoon yonantu bi xormaal ko bu daan jàngale xadiis, bala koo jàngale dana fekk mu solu, peñe kawaru sikkiñ ba, tuuroo parfum, toog ca gàngu naay ga, door di commencé jàngale ahadis ya. Waaye amoon na xëy ba ak waqaar ba kenn ñemewut koo na dab ci mbedd di ko laaj hadis yonantu, mu ne loola doodal hadis la. Benn bis mi ngi jàngale sax jiit fett ko, mu bañ a dagg hadis baag jiit ja, Sonn na ko fett 10 yoon ñu ne ak juróom-ñaar, ba mujj xar-xaram ba soppeeku, xadis ba door di daanu, muy doora ña ko ña muy jàngal sentir ne kii daal am na lu ne ci moom. Mu ne leen daal jiitama fettoon fekk tàmbali naa wax yonantu bi, du tax nag kon ma dagg ko. Kon kooku mooy imaamu Malik radiyallahu taala anhu. Mbooleem borom ñetti ngir yi moom mu ñëw ñeentee leen, ñaar ñëpp Malik moo leen jàngal. Jàngal na imaamu Shafii, imaamu Shafii jàngal Ahmad, kon moo jàngal ñaar ña. Abu Hanifa am na lu mu jël ci moom, waaye tamit nag ay Shafii am na lu mu jël ci moom. Su ko defee Shafii jàngal imaam Ahmad, kon moo jàngal ñaar ña, ñaar ña kenn ka jàngal ka ca des. Kon mooy sëriñi sëriñ yi, mooy sëriñu borom ngir yi. Yonent bi waxoon na xadis yu bari ci moom di ko junji, te loola dañ ca hegg ci kanam ci tarjumaanu Malik. Foofa buñ ca heggee, borom téere bi wax na ko ci muqaddima bi, buñ ca heggee ci fi muy waxee usulu diin, danaa la ca gën a yokkal dara ci Malik, danañ ca gën a yokk dara tamit ci imaamu Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal ak Abu Hanifa. Kon téere baa ngoog di Misbaahu Salik, ci lañ fas yéene ànd ak yéen gannaaw bi nga xamee ne àndoon nañu yéen ci Axdari yu imaam Abdurahman liggéeyoon ko, àndoon ak yéen ci Asmaawi yi, àndoon ak yéen ci Ibnu Ashir, àndoon ak yéen ci Mir'atu Safa bu maam Khalifa Ñas ci wàllu siira, àndoon ak yéen ci mboolem way yu ñuy way ci géewi gàmmu ñeseen, moo xam ci ziyaara yi, yii maam Khalifa tagg ko Cheikh na Tijaani, yii mu tagg ko Sayyiduna Muhammad, lépp firi noonu lañ leen ko def ko ci ay seede. Àndoon nañu yéen tamit ci téere bu barke bale ñuy tuddee Bughyatul Mustafid di Sharha Ibnu Baba, jaaroon nañ ci ba mu jeex. Jaaroon nañu yéen tamit ci Burda tadmin ba ca maam Khalifa def, ak Banat Soxaat tadmin ba ca maam Khalifa def. Tey nag ñi war a ànd ak yéen ci Misbaahu Salik, du ñàkk am na téere yu bari yu nekk ci suñ kanam, waaye bu yoon jeexul dox sil ci kanam du jeex. Ñi ànd ci ak seen mbokk mu baax Cheikh Abdoul Aziz Dia, ànd ci ak ñun tamit ci liggéey bi di jël son yi ba tax ku ci mën a jot na nga ko ñaanal Yàlla, ndax ci hitteem gannaaw Yàlla ci la loolu lépp amee. Mu ne bisimillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Fii ci àdduna Yàlla Rahmaan la tudd, xéewalam ga dana ko sotti ku ko gëm ak ku ko gëmut, léeg-léeg sax mu sotti ku ko gëmut ba mu ëppale ku ko gëm. Waaye bu àllaaxira nag rahim lay tudd, ña ko doon jaamu mu gërëm seen ak jaamu ga ak seen ak njaam ga rekk lay xëppu yërmande ba ñu rus, Yàlla nañ bokk ca ñooña. Boroom téere bi commencé na ko basmala ngir roy téere bi Yàlla bi di alquran, basmala lañ ko hubbee. Xalimba gi nga xam ne mooy xalimba ak dogal gi, ba Yàlla sax ma nga cay gëñ ne nuun wal qalami, xalimba googa tamit basmala la njëkk a bind. Waaye def na ko tamit ngir roy waxi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kullu amrin di baalin laa yubda'u fihi bismillahi fa huwa abtaru, wa fi riwayatin fa huwa ajzamu, wa fi riwayatin fa huwa aqta'u ay naqisul barakati. Yonent bi nee na mépp mbir muy nit di tàmbali muy mbir mu am solo te boromam tàmbaleewut ko basmala muy bismillahi rahmaani rahim, mbir ma du sotti, wala bu sottee tamit du am barke. Te barke nag maam Khalifa Niass dafa daan wax ne du jëmmu, wante jëmmu jum nekk ñi xam ko. Barke du jëmmu, waaye place bu mën a nekk ñi xam ko. Barke mooy loo xam ne bu fekkee lu tuuti mënal ko lu bari, bu fekkee lu bari nag mënal ko man-man goo xam ne dootul amati àpp. Kon barke mooy lépp. Ku bëgg sa mbir barke, Dee ko tàmbalee ci turu Yàlla wut barke wi di bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim moom nga xam ne Sayyiduna Usmaan radiyallahu anhu moo doon laaj yonantu bi lu muy firi. Yonantu bi junjël ko ne ko baaga daal mi ngi junji ba maanaam balaaullaahi, mooy nattug Yàlla. Dégg nga de, waraxuhu wa nudratuhu wa bahaauhu. Ja maanaam baaga nattoog Yàlla la, féexal ak Yàlla la, nëtëx ak Yàlla la, taarab Yàlla la. Siin nga nag mu ne ko sanaaullaahi la, kaweeg Yàlla. Miim nga mu ne ko mulkullaahi la. Mu ne ko nag allahu ga ca nekk mooy bismillahi laa ilaha gayruhu, benn buur amul bu dul moom. Rahman nag mooy kii xëpp yërmandeem ñu bon ñeeg ñu baax ñi ci àdduna. Rahim yi nag mooy kii xëpp yërmandeem ñu baax ñi rek te mu nangu seen ak baax ëllëg ci àllaaxira. Nii la ko yonent bi firilee woon Sayyidina Usmaan. Ali ibnu Abi Talib daana wax ne bismillahi rahmaani rahim shifaun min kulli daa, dana jàng, dana saafara bépp jàngoro, waaye wa awnun ala kulli daa in, ndimbal la ci bépp jàngoro. Naka noonu tamit mu ne ama rahman fa huwa awnun li kulli man amana bi wa huwa ismun lam yusamma bihi gayruhu, wa ama rahimu fa huwa liman taaba wa amana wa amila salihan. Noonu la ko Ali ibnu Abi Talib moom déggee. Mu ne bisimilahi daal dana saafara bépp jàngoro, tey ndimbal ci bépp jàngoro. Rahman ndimbal la ci képp ku gëm Yàlla, te Yàlla rek moo ko mos a tudd. Rahim nag moom ñaal na ña tuub, sellal seen ak tuub ga, boole ko gëm Yàlla tey jëf-jëf joo xam ne ju sell la. Kon bisimilahi rahmaani rahim yi mi ngi noonu. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku bëri loo koy jàng sax Yàlla dana la sotti xéewal, ku bëri loo koy jàng Yàlla dana la xëpp xëy ba muy ak wegeel. Boo demee ci Ruuxul Bayaan ba yonent bi def mi'raaj, sew nda yam gisoon ca kaw ñuy ball, ma ngi ko gisee bii mi ngi ballee ci miim ak rahmaani gi, bii di ballee ci miim ak laahi ga, miim ak rahima ga, bii di ballee ci xasaqee rek allahu ga. Ñu xamal ko ne ko mbooleem cosaani xéewal yi ngay gis yëpp ñu ngi sotteekoo ci lii. Kon kuy jàng bismillahi rahmaani rahim bëril ko rek, su boobaa yooya xéewal da nga ci sotteeku. Ab niiw sax bu génnee àdduna, ñu tànn ñu sell, ñu jàpp wéet, jàngal ko 10,000 basmala ak ñaar, muy 12,000, Yàlla dana yërëm néew booba tàbbal ko aljana. Nit kuy dund tamit mën na koo defal boppam, yéene boppam yool ba, yéene boppam fidaawu boppam. Su boobaa tamit yooyu bokk na ci fidaawu yi nga xam ne Cheikh na Ahmad Tijani wax na ko. Boo demee ca Duratul Xarida da nga ko ca fekk, boo demee ca Jaami nu Misri da nga ko ca fekk, boo demee ca Rimah bu Cheikh Umar Fuuti da nga ko ca fekk, boo demee ca Ar-Risalatu Safiya ak yu mel noonu yëpp ci kutubu tariqa bi, maanaam da nga ca fekk loola. Bismillahi rahmaani rahim boo jël xaraf yi 19 la, bëkki néegi safara yi 19 lañ, ku leen jàng rek da nga mucc ci ñoom ñooña, ndax alquran nee na alayha tisaata asar. Kon nga xam ne kon baax na lool. Moo tax ñu bëgg mbir mu nekk boo koy tàmbali muy lu baax, waxal bisimilah. Buy lu xaraam jarut ko. Kenn du sàcc di wax bisimilah, kenn du naan sàngara di wax bisimilah, kenn du njaalo di wax bisimilah, kenn du taal galanab cigarette di wax bisimilah. Dana am na place yoo xam ne dañ ko faa sopp, yoonal ko fa, lu mel ni sangum janaba, waaye bala ngaa dugg ngay wax bisimilah. Toilette kenn du wax bisimilah. Tiim noona, lekk, naan, rendi, war sa daaba. Moo tax nga dégg Cheikh Khalil wax ne wa tasmiyatun, mu ne nag wa tusrau fi xuslin wa tayamumin wa aklin wa surbin wa zakatin wa rakubi dabbatin wa safinatin wa duxulin wa diddihi li manzilin wa masjidin wa lubsin wa xalqi baabin wa itfaai misbaahin wa suudi xatibin minbaran wa taxmida mayitin wa laxdihi. Yëpp dañ ko jàng ci kanam, Cheikh Khalil wax na ko. Kon basmala lu xam doole la. Kon moom la ubbee téeréem bi, mu ne alhamdu, mbooleem xaaji cant yi ñeent lañ, ñoom ñeent ñëpp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ne xat farada farataal na tawxiidahu ak wéetalam, farataal na ko alal waraa ci mbindeefam yépp nañ ko wéetal. Wa xarada ñaaxe na ibaadahu jaamam yépp alam tisaali amri ci topp ndigalam, ba fi góorgóorlu def ndigal ya bàyyi tere ya.
Wa xassa jagleel na nag man araadahu kim namm ci moom ak texe bi tawfiq ci dëppale ko. Tawfiqil ilaahi rek moo la mën a dimbale ba nga mën a wéetal wéet ak Yàlla ga, ba nga mën a dëggal yonantoog yonantu gi, ba nga mën a pratiquer ndigali Yàlla yi, mën a góorgóorlu ba bàyyi tere ya. Kon Yàlla moom ci boppam moo digle na ko ñëpp wéetal, waaye loola nag ñëpp newuñ ca. Kon moom dana digle te du namm, ndax ba mu digle na ko ñëpp wéetal, ñam nammut ñoom texe mënuñ koo wéetal. Su ko defee kon tamit dana digle te du namm, dana dogal te du gërëm. Ku nekk safaan ba di ab xéeféer, Yàllaa ko dogal waaye gërëmut ko. Koo xam ne tamit da ngaa gëm Yàlla di ko sellal wéetal ko, Yàllaa ko dogal waaye gërëm na ko, ndax ak kéeféer Yàlla du ko gërëm. Wala yarda li ibadihi l kufra. Su ko defee sant Yàlla ñeenti xaaj la. Yàlla mu sant boppam ci alhamdulillahi xalaqa samawati wal arda, Yàlla mu sant jaamam ci ni'mal Abdu, jaam bu sant Yàlla ci alhamdulillahi hadana li hada ak yu mel ni moom, ak jaam bu sant moromam jaamam. Ñeenti sant yépp boo ko jëlee ci Yàlla rek lay dellu. Su ko defee kon sant nga jëlaat ko tënk ko muy ñaari xaajaat, mooy sant guñ tënk guñ tinki, guñ tënk ci xéewal ak guñ tënkut ci dara. Maalik nee na guñ tënk gën, ndax alquran ba alquran jeex guñ tënk rek a ci ne. Alhamdulillahi alladi hadana li hada, alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari, alhamdulillahi rabbil alamin. Te yow mi ko yaa ngi bokk ci alamina ya. Saafi yu ne déedéet, guñ tinki moo gën, ndax yow gi nga tënk ci xéewal ba tax nga koy sant fay mel ni bu ko Yàlla xamutoon wala bu ko xamee te joxewutoon ko xeewewut sant. Ñoom ñaar ñëpp li ñu wax dëgg la, dañoo bokkul rek niveau maqaama ba ñuy waxee. Dafay toll la waa jënoon ibaratuna shatta wa maanaaka waxidun kullu ila zaka al kamali yushiru. Waaye ñoom ñaar ñëpp li ñu wax dëgg la. Su ko defee kon nag sant yooyu yëpp lu xam a xam solo la. Ni góorgóorlu di sant Yàlla, bañ a jàmbatu. Yàlla ku ko sant mu dolli la, ku sant Yàlla Yàlla ànd ak yow, ku sant Yàlla Yàlla dolli la xéewal. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yooyu yëpp ñu di ca góorgóorlu bàyyi jàmbatu, ndax am na jaam ju wër àdduna bi, wërsëgam mooy wërsëgu jàmbatukat yi. Koo jàmbatu rek ñu dagg jox ko, ndaw kuy bëri wërsëg. Su ma salaatu topp dooleeku xéewal wa salaamu mucci tatara Yàlla na toftaloo ala nabi ci yonantu jaanaa boobu andil nañu bi busra ci mbégte. Yoonu yonantu bi andil ñu sariya mbégte bi nga xam ne ku ko def da nga bég ci àdduna, ku ko pratiquer da nga bég ëllëg ci àllaaxira. Kooku yal na Yàlla dotti salaatu ak salaam gudul dakkati ca moom. Salaatun mutawaliyatun wa salaamun mutawaliyun. Yu ko defee yëpp ala nabiyina sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne jaana bil bushra, moo ñu andil mbégte bu bushra bi maana bisharatu. Kookaay kan? Muhammadin, Muhammad la tudd, xayri nabiyin mooy gën ci yonantu, ursila boobu yónneef na ko lil alamina jëmee ko ca mbindeefi. Lu tax? Rahmatan ngir yërmande, tafaddulan ak ngir ak baaxe, baaxaal ak Yàlla ci ñun, ak baaxeeg Yàlla ci ñun, ak yërmandeeg Yàlla ak yërëmam ci ñun rek moo tax mu yónni sayyiduna Muhammad ci ñun, waaye du loi. Day dàq li mu'tasilina wax ne yónni yonantu yi ci mbindeef yi fa war Yàlla moo tax mu def ko. Yàlla nag dara warut ko, moo tax waaja dàq ne rahmatan ak tafaddulan rek la, waaye du loi. Wala aaleeg ñooñ ña wa saxabeeg saxaaba ya wa atbaa'il huda ak way topp njub ña bi addi maalumaati rabbi ci kem li mu xam-xami sama borom abadan faw. Yal na Yàlla sotti salaatu ak salaam ci yonantu bi, waaye bu mu ca xem na ca laafaale ñooñam ña, laafaale ca saxaabaam ya. Dafay dàq bañ la def la yonantu bi ne woon fala tusallu alayya salaatan batraa. Saa borom xam-xam yi wuutee salaatu batraa mooy lan? Ñu ne mooy salaatu gu xamul salaam. Ñu ne déedéet, ndax salaatu bu xasee xam rek yóbbaal na salaam, da koy yóbbu iktifaaw la. Ñu ne mooy salaatu gu amut aal wala xamut asxaab. Boo xamee asxaab nag yóbbaal na aal, boo xamee aal ci mën naa yóbbaale asxaab, waaye ñàkk ñaar yépp nag loolu boo ko defee salaatu batraa la. Dégg nga de, moo tax ñu bon ñay weddi tariqa bi naan salaatu faatiha salaatu batraa la. Ñu ne lu tax ñu ne xamul salaam? Déedéet, gàtt xam-xam rek la. Ba mu xamee aal rek wa ala alihi haqqa qadrihi rek, te xam ne salaatu allahumma salli, salli ga moom yóbbaal na sallim nga. Dégg nga, salaatu yóbbaal na salaam nga. Wa ala alihi xaqa qadrihi, ba mu ne wa ala alihi yóbbaal na ashaabihi. Soo defee kon nag loolu yëpp gàtt xam-xam la. Te masalatu ixtilaaf muy masala moo xam ne borom xam-xam yi ci wuutee, kenn waru cee dëgg di ci attaqué nit. Am na ñu ko gëm te xam ne ñu ko saxal, ndax yonentoo ne woon ixtilaafu ummati rahmatun. Dégg nga de. Su.
Su ko defee kon wal ali wal ashaab, al nag mooy ñañ Maalik ak Saafi yu dañ ciy wuutee. Imaamu Saafi yu nee na al mooy waa banu Hashim ak banu Muttalib. Mu tegtaloo hadis bi yonent bi ne inna wa banu Muttalib maftaraqna fi jaahiliyatin wala fi islam. Ñu ne waa banu Muttalib mosu ñoo teqali koo ci jamono lislaam ak jamono jaahiliya. Waaye nag Maalik ne déedéet daal, al daal mooy ña lekk sarax ak asaka xaraam ci ñoom, ndax asaka sarax rek la. Te su ko defee nag mu ne ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy doomam yu jigéen ña ña ca soqee ko. Doom yu jigéen ñi nag ñenn kenn rek moo ci xam ngirte, mooy Sayyidatuna Fatima. Ñi ca des ñëpp seen ngirte ya continué wut. Kon surafaaw yi tey mooy doomi Sayyidatuna Fatima yi. Su ko defee kon nag aala ngoog, asxaaba ngoog. Saxabu nag bu ko ulamaa wu usul waxee mooy koo xam ne rek gëm nga yonantu bi, gis ko ci jamonoom, dund ak moom. Bu kon soo waa donte yonent koo gis sax saxaabi yu nga. Su fekkee ne da nga koo gëm, Yàlla may la karaama, nga tëdd ba guddi gis ko, wala sax nga xam loo liggéey, Yàlla wërsëgal la nga gisee mu yàq sa dan laa mën a mën na ko Yàlla mayoon Cheikh na Tidiane, lu tax mukk na nga nekk saxaaba, ndax loolu xarqul aada la. Lu xarqul aada nag mënta màbbu qaida. Xarqul aada moo jur mu'jiza, xarqul aada moo jur karaama, xarqul aada moo jur istidraaj. Ñett doom yi la xam. Xarqul aada moom nag mooy lu baax xamutoon, nit kuy naaw, nit kuy dox ci kaw ndox ak lu mel noona. Su baxee ko ci ku xam ne ku sell ku baax ne Yàllaa ma yónni, ñu tuddee ko mu'jiza, ndax dafa lottal xeet wa. Comme ni yonentu Yàlla Muusaa ak jaanam ja, yonentu Yàlla Muhammad ak alquran ji ñu wàccee ci moom, Suleymaan ak xorondangam waag wax ak ñoom ak picc yaag yu mel noona, Daawud ak ràbb mbubam koŋ yaam nañ ko daan léemee we ñu ñuul ya. Su ko defee nag su fekkee lu mel noonu dafa bàyyeekoo ci loxol koo xam ne ji abdun saalihun, ku jaam bu yiw la, waaye xootewu nag nubuwatu, ñu tuddee ko karaamatu, Yàllaa ko ko teralee, du ca dëkkee nag, te du buy ñëw du ko tàggu. Su fekkee ne nag dafa bàyyeekoo ci koo xam ne dara matut, julleem yaag xoor yaag joxe asaka yaag lam teg dañ ci soxna sax Yàlla may wut ko, nit ku bon la, su boobaa dañ koy tuddee istidraaj. Ci alquran ne sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuuna. Ku mu ci ñett yi yëpp nag alquran saxal na mu'jiza, ayaat ya bëri na ci yonantu bi, dëkk na leen ci 10 saar, faatu bi ashri suwarin mislihi muftariyaat, mu dëkk leen ci wenn saar, faatu bi suratin mislihi wad'u shuhadaakum falyaatu bi hadisin mislihi, yooyu yëpp mënuñ ca dara. Karamaat tamit ayaat yi ko ñëw saxal ko bëri na. Wala bisoo fii kahfihim salaasa mi'ati sinina wasdaadoo tisaan, te seen yaram wa yàquwut, Yàlla di leen wëlbatiku, loola karaama la. Yonentu sayyidatuna Maryama miñ ne woon wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan, garab gu wow nga mën koo gësam mu tooy xepp ca saasa, tontóor meññi mu ñor ngay gësam muy wadd, loola karaama gu rëy rëy la, Yàlla defal ko ko tamit. Lee tamit yonentu Yàlla Suleymaan, ana aatika bi qabla an yartada ilayka tarfuka, yooya ki ka waxoon ko Asiya ibn Barqiya, loola tamit maanaam karaama la. Kon yu mel noonu karaama aayaat yi koy tegtale ci alquran lu bëree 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 bëri la. Istidraaj nag tamit moom tamit alquran andi na ko, sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamun. Wa baadu, gannaaw sant Yàlla julli si yonent bi, inal ilma naka xam-xam fardun farata la, lazima war na kulla mri'in képp asi cam mukallafin kuñ togg jëf, an ya'lama mu xam maa la nga xam ne aw jaba waral na laahu Yàlla minal ahkaami ci xatte yi alayhi waral ko fii sharia islaam yi ci sharia islam bi. Kon nag xam-xam farata la sàkku ji ko, ba ca gën mooy xam-xam bu lay xamal sa diine, moo cay jiitu, muy tawxiid jiitu, fiq door a ñëw nuñ koy pratiquer. Su ko defee donte fànn goo dem nag ña ngay wax ne xam-xam boobaa gën, ña jàng ñi ci ña seen fànn ga nekk ñi ay nuxaat dañ ne naxoo gën, ndax boo ko xamut doo mën a jàng lu wér. Ñi jàng ne balaa kaa gën, ndax boo ko xamut doo mën a dégg alquran, te boo déggul alquran doo mën a dëggal yonantu bi, ndax doo xam ne alquran lottalee. Demeet ña ñay wax ña jàng usul ne usul la gën, ña jàng mantiq ne mantiq a gën. Fànn gu ne daal boo demee ca ña koy def rek dañuy wax ne googaa gën, waaye gi gën a lëng ne moo gën nag mooy xam-xamu sharia. Moo tax sax foo ci hadis yonantu bi baatam ilmu mu ànd ak maarifa rek ma ngi ca namu xam-xamu sharia. Boo ko fekk loolu utlubul ilma, xam-xamu sharia booba day nekk maanaam ali adu yu lay doon, zikri yu, ndax tuddoon na ko ba pare. Kon buñ tuddati rek ahdi yu zikri yu lay doon ca loola. Ilmu goo gis ni maarifa ko rek ahdi yu zikri yu la ca xam-xam bu njëkk ba njëkkoon a tudd. Su ko defee nag moo tax mu ne utlubul ilma walaw bi siin. Su ko defee nag buñ ko maarifaalee nag dugal na xam-xam yépp, yépp dugg nañ. Dégg nga de, kullu mri'in képp kuñ togg jëf rek sàkku ji xam-xam war na ci yow. Xam-xam ñaari xaaj la. Xam-xam bi lay leeralal sa diine, sangu maag Njàpp maag, tiim maag, julli maag, joxe asaka maag, woor maag, lañ la ci aju, kooka mukallaf ku mën a doon nga ko war a sàkku ji, góor ga jigéen ga, buñ ko bàyyi ñenn rek. Jàng nag ba géeju di def fatwa, wala nga géeju di ilimaan, wala nga géeju di qaadi, kooka lenn ci xeet wi la war, bu ko ñenn ña defee wàcc na ñenn ña. Bële nga xam ne nag mooy fardu ayni ba, moom la yonent bi doon juñu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ko kenn génnu ca. Wa inna xayra maxtanaa ndaal gën ci la nga xam ne dana sonnee, wa samarata wogu loo ñel ko alfata cam si, maa mooy lépp loo xam ne fii nekk na ci nafun njariñ lil waraa ñeel mbindeef yi. Li jara sonnee, jara wogu, jara fog, jara kendal, jara fanaanal, mooy loo xam ne bu sottee rek xam ñu ci jariñu. Waaye loo xam ne bu sottee yëpp yow kenn rek a ciy jariñu, jar na sonnee waaye du lool. Loola nag la ci ëpp solo mooy xam-xam. Xam-xam mooy xiw woo xam ne day wàlle. Ki ko jàng dana ko wàll kam ko jàngal, kooka wàll ko kam ko jàngalaat, kooka wàll ko ñu bind ko, taalif ko, ñu bind ko, mu wàll ña koy jëfee, ñu mu wàll ña koy waaraate, di ko wax, di ko tànkee ca téere, di ko jox nit ña. Loola xiw wa ca ne kenn xamut ni mu toll. Moo tax nag geneen jaamu yàlla goo waxati goo xam ne wàllewut, su boobaa yow rek ci la xem. Julli baax na lool waaye ci yow rek la xem. Xoor weeru koor baax na lool, ci yow la xem. Joxe asaka ndax moom sax wàllee na. Xaj Màkka tamit xiw wa rëy na waaye ci yow la xem. Am na ca sax yu ca wàllee, waaye nag xam li gën a xiw yi ba ca gën a mën a wàlle, di dem Paris seekal ba di dem di dem ba fu yàlla xam fa muy xem, mooy xam-xam. Xoolal tey la fi yonent bi bàyyi woon ci ay hadis, gaa yi góorgóorlu woon bind ko. Imaamu Maalik njëkk ci def téere muy Muwatta. Su ko defee tamit fekk yonent bi ne ko rëddal tegalal sama xeet wi yoon, mu defar téere bi. Su ko defee tamit nag yeneen téere yi door a ñëw, Buxaari yu yow, Muslim, Ibnu Maajaha, Tirmisi yu, Abu Daawuda, Nasaayi, demee noonu ak tamit Mu'jamul Awsat ak Mu'jamul Kabir, téere yi di ñëw noonu ñëpp tey ni nga di ko jariñoo péncam yàlla, ña ko jàngale, ña ko taalif, ña ko bind, ña koy wàllante, loola kenn xamul ni mu toll. Woowa yiw xam-xam rek ci la. Xam-xam daal mooy yiw woo xam ne ñëpp mën nañ cee xaj te kenn du xatal sa morom, mooy yiwu toll noonu, dégg nga. Kon moo jara sonnee, dégg nga. Te yàlla ci alquran dafa ne ñëpp perte nañ, ñaar rek, ki baax ak kiy baaxalaat. Illa alladina amanu wa amilu salihat, boo ca xamee baax nga rek. Wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri, kooka baax nga bay baaxalaate. Kon fexe ba jëf yiw wu xem ci yow, amanu wa amilu salihat rek la. Waaye fexe ba jëf yiw woo xam ne dafay wàlle, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. Wa qad raaytu, gis naa téere bi, xaawiyan muy aji laq, muxtasaran muy luñ gàttali baatam te luñ guddali maanaam, muhaddaban mbir mu ñuy luñ sellal, muyassaran mbir mu ñu luñ jàppandal, lil mubtadi ñeel ci tàmbalee jàng. Loolu nag téere bi lil Fadil, imam Fadil moo ko liggéey. Cheikh Ibrahim al Fadil mi mu jiitaloon ak tuddam moo ko liggéey. As-Sahaiyu kay ko jóg saha yi, dégg nga, ci Bani Saay la bokk. Su ko defee nag mu ne xabaawu yàlla na may ko mawlaahu boromam rida gërmane muqima bu sax. Daanañu wooye téere bi tarxiibil muridi ci xemem loo aji namm ji saaliki aji soobu fii mazhabil xibri ci ngiram fóode mi imaam yi imaam ka ilimaan ja Malik Malik laa wax. Su ko defee kon nag téere bi ñu ko daan tuddee tarxibul muridi salik, dégg nga, fi mazhabil imaami Malik. Man mii nag fa rumtuhoo maa ko sakku nazman ci way rajan ngir yaakaar an yaxsula ba am lil mubtadi ñal ki tàmbali naf an njariñ wa xifzan ak wattu yasula gu doon jàppandi ñoom ñaar. Wa rubbama qaddamtu amaan na ma jiital lu mu njëkkee woon, aw aqartu wala ma yéexe lu mu njëkkee woon, wala ma jiital lu mu mujjee woon, aw aqartu wala ma yéexe lu mu njëkkee woon, aw zittu wala ma dolli ahkaaman ay xatte tamamtu yee matal naa matali naa bihaa ca moom. Man nag ba mu paree sammaytuhoo tuddee naa ko bi ashalil masaliki gën cay jàppandi soobu waay li nazmi targhibil muridi ci nose xemem loo aji namm ji as-saalik kay aji soobu, noonu laa ko tuddee. Wa asalu maa ngi ñaan laaha yàlla bi jaahi ahmadin ci darajaay sayyiduna Muhammad wa alihi ak ñoñam alxuri ña di way siiw lu may ñaan buluuxa maqsadi jot sama jubluwaay. Wa an yakuna ekk ba nekk moom téere bi xaalisan di aji sell li daati ngir jëmmi yàlla ja, wa mujiban di aji waral lil fawsi ñeel texe ma mardaati ànd ak ngërmande yàlla, wa naafi an di aji jariñ li man ñeel képp koo xam ne xawaawu laq na téere bi, aw qaraa wala mu jàng ko, aw man waa wala mu wattu ko, aw man saa wala mu jëf ca, aw amara wala mu digle sax ñi jëfee ko. Wa ismatan maa ngi sàkku ci yàlla ak mucc min kulli sayxin ci bépp jeng. Jeng nag buñ ko waxee mooy al udul an tariqil xaq, jeng wala si yoonu dëgg rek, maa ngi ci muslu yàlla. Aw zalalin wala tarqiis, Zalal buñ ko waxee mooy jamu salatin, wa huwa fi'lu ma la yajuusu fi'luhu shar'an. Jëf lépp loo xam ne dagun sa jëf ci sharia rek, kooku tarxiis la. Tarxiis bi ci gën a bon nag mooy tarxiisu borom xam-xam. Boo tarxiisee rek ñu bëree bëri mën nañoo tarxiisee ci sa tarxiis gi. Fa innahu naka moom Yàlla xasbi doy na ma, alay ci moom dong almuttakalu, almuttakalu mooy ki ñu sukkandiku gi. Kon moom téere baa ngoog, nasru la woon, waaye nasru day naqaree wattu. Yàlla def nag tabaarakallaahu, moom mu ñëw nazmu ko, nazmu boo xam ne bu ama am solo la. Ki ko nazmu Abdurahman la tudd. Dégg nga de, di borom xam-xam bu mag a mag a mag. Boo demee moom Abdurahman, dégg nga, doomi Muhammad la, Muhammad doomi Askar la, mi nan dàkkantele Shihabuddin, waa Bagdad la, mazhabu Malik la bokk, jàngalekat bu mag la woon, faqih la woon bu ndar képp, xeeti xam-xam yu bëri, ku dëddu woon Yàlla la, ku baax la woon, ku mënoon a jaamu Yàlla la. Su ko defee nag kon moom mi moo ko nazmu. Ku bëri téere la, liggéey na téere bu ñu tuddee Umdatu fil fiqhi, liggéey na beneen téere bu siiw boo xam ne dégg nga moom moo ko liggéey ci ñu ko tuddee al mu'tamad. Yooyu tamit téereem la. Ku Yàlla mayoon la ci wàllu xam-xam. Boo demee ca benn téere bu ñu tuddee ad-dibaajul muzahab fi maarifati ayaani ulamaa il mazhab, defal nañ ko fa tarjuma comme niñ ko defaree Ibrahima Saha yi mi nga xam ne tamit moo ko liggéey, ndax waajur téereem bi mbooleem fuqahaa maliki yi ne yi la jël, kenn ku ne mu defaree tarjuma, ñoom Ibnu Qaasum ak ñoom ñooñu, ñoom ñëpp kenn ku ne ak Ibnu Rushdi ak ñu mel ni ñoom, kenn ku ne mu wax sa jaar-jaar. Téere bu xam am solo la, dégg nga. Kon téere baa ngoog, def na muqaddima bi, wax na ci lu mu ko sukkandiku, wax na fi mu jëm, wax na li ko ci dugal, wax na li ko tax a jug. Li ki des nag mooy dugg ci liggéey bi. Awalu waajibin, njëlbeenal la dana war alal mukallafi ci kuñ togg jëf, maarifatullaahi mooy xam Yàlla yaqiinan ci lu wér. Faarif na nga xam loolu. Li njëkk a war ci mukallaf, bu ñu ne mukallaf mooy ku mësoor te xel ma yàquwut, na góorgóorlu ba xam boromam bi ca meloom yu màgg ya meloo, wéet ca fekkut ca kenn te kenn fekkut ko ca, ak melo yu manki yi mu raflewu te mu jomb ca moom nekkoon di 20 melo. Waaye amma jéem a xam jëmm ja sax manta nekk, ndax moom dañ daan day wax ne tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi fa tahliku. Mooy ndey leen xalam ci mbindee fi Yàlla yeeg màggaay ga, waaye bu leen xalam mukk ca jëmmi Yàlla ja. Su ngeen ko defee da ngeen ni mujj alku. Moo tax boo demee ci fuqaaw yi, ñoom dañuy wax ne nañu góorgóorlu ba 20 melo Yàlla meloo ñi xam ko xam ku wér, 20 melo ya jomb ca moom, ñi góorgóorlu ba rafleel ko ci Yàlla. Moo tax boo demee ci saaxibu risaala dafay wax ne tafakkaru fi ayaatihi wala tatafakkaru fi maahiyati zaatihi. Loolu boo amee rek alkande mën na caa am. Su ko defee kon nag Yàlla ngoog ak màggaayam ga, li war a jiitu ci moom nag hittewoo ba xam loola. Wa innamal aalamu, naka monde bi turan mboole seen xaadisun dafa sosu. Wallaahu Yàlla mawjudun ku nekk la, xadimun ku jiitu la, waarisu ku mujj la, ndax mooy kii donu. Koo dégg ne fa fay day doon rek dafa fay mujj, ndax dafa bokk ci sartaay ndonu mujj ki ngay donu. Kon Yàlla xadim la waaye baaqi la. Su ko defee tamit nag mooy ki sos, waaye moom dara sosut ko. Wa qaayimun aji taxawee la bi nafsi ci boppam, amul luñ ko lu ko taxawal. Ñun dafa am lu ñu taxawal, moom nag moo taxawee boppam. Wa zuuqi nan borom koom-koom la ci lépp, moo na ko bañ la tuddee boppam samat, ñëpp a ko jublu te jubluwut kenn. Mu xaalifun dafa wutee li xalqi ñeel mbindeef yi, Yàlla ko wuteeg mbindeefam yi la. Lahu aji nekk la ñeel ko sanaa aw tagg, te taggam yépp dafa rafet. Wa waahidun kenn la fi zaat ci jëmam ja, wa fi sifati ak melowa, laysa ka mislillaahi amul lu mel ni Yàlla shay'un dara. Faarifu na nga xam loola. Kaaf gi dafa dolleeku. Lahu aji nekk la ñeel ko kalaamun wax, qudratun ak kartan, sa moom dégg, basarun gis, iradatun nameel, ilmun xam, xayaatun dund. Jaa dikk na alxabaru solo.
Xabar bu bàyyeekoo ci yonantu bi, lii bàyyeekoo ca borom xam-xam yi, saxaaba yi, taabiina yi, taabii taabiina yi, ulamaaw yi, ñoom de wax nañ ne melo yi ma wax lépp dafa nekk ay melo yu ne ca Yàlla. Yu ci bëri sax Alquran moo ñu ko wax, ndax Yàlla day wax, Alquran wax na ko: wa kallama Allahu Muusa takliman. Yàlla borom kartan la, Alquran wax na ko: inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Yàlla day dégg, Alquran wax na ko: samiun, foo jàng-jàng ko, kuy gis la, basirun, jàng ko, borom nammeel la, Alquran wax na ko: innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu kun fa yakun. Yàlla borom xam-xam la, alimun, bëri na ci Alquran. Bu Yàlla borom ak dund la, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Loolu lépp yaa ngi ko ciy gis. Kon lii yëpp ay melo Yàlla la. Wa kawnuhu, ak nekkam, hayyan, di aji dund, muridan, di aji namu, qaadiran, di aji hattan, wa mutakalliman, di aji wax, samian, di aji dégg, mubsiran, di aji gis, wa aliman, di borom xam-xam. Jàlla màgg na moom Yàlla, màgg goo xam ne rëy na, ani tamsiili, dégg nga, waris di ko tollale ak mbindeef yi, loola xëpp na. Wa tabu'i, wala di ko móolal, wane ne mbindeef yëpp dañoo bàyyeekoo ca móol ak Yàlla ga, moo xam na mu móoluwoo ci lu dul coobareem. Fa am ñu gëm loola, loola wax ju yàqu la. Wa taaliili, wala di ko illaal, kooku mooy masabu ahli illa. Wa taatili, ak di yuqool yuqeel Yàlla ci raflewu ci melo. Taatil bu ne imraatun aatil mooy jigéen ku takku caq. Yàlla nag meloom yu màgg yi nga yuqool ko ca ne dafa caa raflewu, loolu la mu'tazila yi wax, ñoom loolu lañ gëm. Kon mbooleem borom mazahib yi nga xam ne seen mazhab yi d'accorduñ ko, ñu am luñ askane Yàlla lu askaniku wut, ñoom ñëpp la boole seen pas-pas yi dàq ko ci waxam ji nga xam ne moom la wax. Dégg nga de, dafa am ñoo xam ne seen mazhab dañuy tollale Yàlla, te Yàlla nag tanazzaha an an yakuna lahu mumasil fi zaatihi aw sifaatihi aw afaalihi azza wa jalla, kama qaala laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ñooñu seen mbir baaxut. Yàlla kenn du ko misaal ne dafa niroog diw, dafa meloog lii, wala dafa niroog lële ci lële. Déedéet, koo xamul nam mel, noo koy mel, noo koy nirale leneen. Wa tabi, kooku tamit dafa am ñoo xam ne dañ leen di tuddee maanaam tabaayiina yi. Dégg nga de, ahlu tabaayiina yi, ñooñ tamit dafa yàq seen mbir, ndax tanazzaha aydan anil ijaadi bi tabu'i bi an takuna zaatuhu al aliya tabiatan li wujudi al maxluqaati nashaa anha al maxluqaat min xayri ixtiyaar. Loolu la moom la gaa yi doon wax, ku mel ni barko xëy yooyu, waaye yooyu dafa yàqu, gaa yi d'accorduñ ci. Te mooy moolee mbindeef yi ca móol ak Yàlla ga ñu soqeekoo ca ci seen ak nekk ci lu duhut coobareeg Yàlla li, loola mënta nekk. Dégg nga de, beneen mazhab bi mooy taalil, di illaal Yàlla. Wa tanazzaha aydan an an takuna zaatuhu al aliya illatan li wujudi al maxluqaat. Jëmmam ju màgg jooje nekkut illa ci suñu xam gi ñun ñi, min xayri ixtiyaar, kama zahaba ilay ahlul illa wa hum kuffaarun aydan. Yooyu yëpp dafay yàqu. Moo tax shaacir ba ne: wa man yaqul bi tabi aw bil illati fa zaaka kufrun inda ahlil milla. Képp koo xam ne da ngay tabul Yàlla wala ngay illal Yàlla, kooka ak kéeféer la gu mat sëkk. Taatil nag mooy mu'tasiliina yi, loolu lañ gëm. Wa tanazzaha an an takuna zaatuhu mu'attalatan an sifaati al mawjudiya wa hiya sifaatu al maani allati nafaha al mu'tasilatu. Ñoom melooy maanaa yi ñu waxoon léegi dañ koo dàqal Yàlla, ñoom loolu lañ gëm. Moo tax tamit ñeent ñooñu ñëpp la ñu gëm, borom téere bi ñëw dàq ko. Wallaw ni wala couleural Yàlla, weex, ñuul, xonq, Yàlla couleur sàngam la. Wa taami, wala caf ngaal ko, Yàlla caf nga sàngam lay saf. Aw gismin, wala jëmmal ko, kuy jëmmal Yàlla sax di xéeféer. Aw arat, wala gaaral ko, ay gaar-gaar yu koy dal. Wa maa alallaahi, déet di war Yàlla, umurun, ay mbir, tuftarat, yoo xam ne def na farataal ko. Toog ba ci kanam naan tey de Yàlla waroon na maa may xaalis, man tey ni ma banqué dëkk bi di méttee nanga, man de Yàlla waroon na maa may soxna. Loola wax ju bon la. Su ko defee loola, ku ko def da ngay xéeféer. Yàlla dara waru ko, mooy waral, waaye moom dara waru ko. Yàlla ci boppam jomb na ñu di ko couleural ci couleur wala ñu koy caf ngaal. Wa tanazzaha an yakuna lahu lawnun kal bayaadi wa sawaad wa naxwihuma li annahu araadun, lii ay gaar-gaar la. Moo tax sax mu dàqa ardu bi.
Lii couleur ñëw gaar naan tey sa bopp baa ngi nii ñuuloon, bu si yàggee rek karaw gu weex ñëw gaar ko, demee yeneen ak yeneen nekk ca. Couleur luy gaar la, Yàlla na xamul lu koy gaar, bu mënta nekk. Dégg nga de, li annaha aradun taqumu bil ajrami, wallahu taala laysa bi jurmin, du jëmm wala ardin. Dégg nga de, wa tanazzaha aydan an yakuna mimman yat'am. Dégg nga, duut ko ñuy mos ba wane naan dafa caf nga bi nangam, taaman aw sharaban xasanan aw qabih, loolu lépp kenn amut ci moom. Wa huwa, ndax moom mooy ñamle, waaye moom duut ku ñuy ñam. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Dégg nga de, su ko defee kon yëpp dafa jomb ci Yàlla. Dégg nga, wa kullu ma jaa, lépp loo xam ne dikk na bi lafsin ci baat, yuhimu boobu di def def le, awil hu na nga ko taawil, aw qul wala nga ne fii ca baat ba rabbi sama borom a'lamu mooy koo xam, aw qul wala nga ne rabbi sama borom a'lamu mooy xam fii la ca loola. Léegi-léeg nga jàng ci alquran yadullahi maxlula, loxo Yàlla, nga dégg loolu, wala ñu ne yadullahi fawqa aydihim, bal yadaahu mabsuutataani, dana ko ñëw tas ni Yàlla na ko di nga tamit, dana ñëw tamit mu fatal ko, ñëw na fenn sax mu jamoo ko, wa samaa banaynaha bi aydin, demeet yu mel noona. Bu neel Yàlla daal moo xam loxo mba lam ca namu, xamuñu ko, wala nga taawil ko ne kartan xuwatu la ko gaa yi di firee. Toog na fi nag baat bi lu man 400 at dañ ko daan taawil rek ne dañ mënuñ ko woon a firi, dañu wax ne Yàlla xam lim namm ci istawa ala al arshi, Yàlla xam ci lim namm ci yadullahi maxluula, Yàlla xam ci lim namm ci wasamaa banaynaha bi aydin. Mu jigéen a gannaaw 400 at yu teg ci la borom xam-xam yi dajee nag baat yooyu ñu commencé di ko taawil. Am na ci ñoo xam ne ba tey ñoom dugguñ ca taawil ga, ñu ngi taawil ne istawa maanaam mooy not na rek, jàppee ko noona, ndax al istiwaawu maarufa maaluma wal kayfiyatu majhula. Comme bi waa ji ñëwee ci imam Malik fekk mu toog, mu ne ko maa maanaa istawa ala al arshi? Malik ne ko al istiwaawu maalumatun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anha bid'atun axriju anni hadha al mubtadi. Su ko defee nag booba gaa yi taawile guñ ko woon, gannaaw si gi lañ ko taawil nag ba gis nga yaa ngi dégg shaa'ir ba sax ci way woowu lañ jël ne qad istawa bishrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi. Demeet dégg nga yëpp ñu ban ko cee kii, dégg nga, dégg nga soo xamut bàyyi ko noona ne Yàlla xam lam ca namm, soo xamee taawil ba nga taawil ko. Moo tax mu wax loola. Waxlam xamal alqadara dogal, xayruhu bu neex ba mu yixiw wa, wa sharruhu bu bon ba, bi amri yi nekk na ci digalal Yàlla. Dogal bu mën a doon, mu neex mu naqari, mu bu mën a doon rek Yàlla ko dogal. Ron asamaan sii ak la ko féetee suuf ak kaw suuf, lu fiy dox lu Yàlla dogalut mënta xam, mukk mënta xam. Dégg nga, bu ko defee kon nag yooyu yëpp Yàlla moo ko dogal. Dégg nga, moo tax kon bi amri wa xuluwi, wa xuluwu bu neex ba, wa murruhu bu weex ba, maa saawu lu ko soob kaana mu nekk, wa ma dégg nga, wa ilaa lu ko soobu lam yakun du nekk. Ida qada bu na mee dogal am ra mbir, yaqul day wax rek kun rek yakun mu nekk, waaye bilaa kaafin wala nuun, da koy indee ci ni mu gën a gaawee ca wàllu woowa. Su ko defee kon nag yooyu Yàlla mooy kooku ku màgg, ku màgg kooku nga xam ne moo man loola yépp. Bu ko defee nag gis nga wax naa la ko taawil boobu nag, borom xam-xam yi ci baat yi ma la doon wax sànq, taawil mooy mazhabul xalaf, gaa yu baax yi huutu woon salaf, ñoom dañ ko jéem a taawil. Istiwa ñu ne not, ay yeddu ñu ne qudratu, demeet. Dégg nga nag, luñ ci jublu nag ca loola mooy feeñal wuuteeg seen ñoñ jamono ak dëppale ko ak namu ci bañ a indi nirale gi nga xam ne dafa nekk gu yàqu, goo xam ne day dal ñu bari, ak jublu ci fatt buntab boo xam ne buñ ko bàyyee porte ba rek ñu bari mën nañ caa jaaree yàqule. Su ko defee dégg nga, bu taawil amul rek, taawil ma mënta ñàkk am, bu amul rek tabaarakallaahu musiba, musiba am. Taawil mënta ñàkk da ci yu bari. Dégg nga de, alquran mi sax boo ko taawilu doo ko mën a firi. Wa yaxfiru dana jéggale moom Yàlla zanba bàkkaar si wa shirki lu dul bokkaale liman yasaaw ñeel ki ko soob. Wa tawbatu tuub fardun farata la, fal zaman na nga ko taqoo. Wa shartuha sartay tuub an yuqli'a mooy mu buddee ko min san bi ca bàkkaaram ba, min fawri ci lu gaawam. Wala asmoog dogu allah yarjaa ba déet muy dellu ca bàkkaar ba. Wa raddu zulmin delloo tooñaange mumkinin bu jàppandi. Wa nadamoog réccu. Wa bijtinaabil ismi aji amee la ci teet bàkkaar yu mag yi, Aji amee la ci sababu teet bàkkaar yu mag yi, yum xaa def na effacé la moomu bàkkaar yu ndaw yi. Bu la neex nga ne wa yum xaa def na effacé alla moomu bàkkaar yu ndaw yi digg ci naa bil ismi ki sababu teet bàkkaar yu mag yi. Ku teet bàkkaar yu mag yi rek Yàlla jéggal yu ndaw yi donte tuuboo ko. Kon nag tuub war na ci jullit. Yàlla ku baax ku bari yërmande la. Nee na nag inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla dana jéggale bépp bàkkaar ba mu mooy bokkaale rek la mënta jéggale. Gannaaw si gi sax wax na beneen aaya, bokkaale sax ku si tuub Yàlla mën laa jéggal, ndax wax na ci beneen aaya ne laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jami'an, mooy aaya bi gën a am sécurité kóolute ci alquran. Dégg nga de, dégg nga de la, dégg nga aaya gi sax am wàccee moo waral Wahshi mi rayoon Hamza ci la jaaree moom maanaam tuub. Kon bàkkaar yépp boo tuubee tuub gu dogg rek Yàlla jéggal la ko. Tuub nag ñetti sarta: da ngay buddeeku, da ngay dogg ne dootoo ca dellooti. Su ko defee tamit da ngay réccu ne lu taxoon nga def bàkkaar ba. Tooñaange yi nga xam ne dalaa rëccoon sa digganteeg Yàlla, julli ya, joxe asaka ya, xoor weeru koor ya, nga dabaatal ko. Ya dox sa digganteeg nit ñi ci xàq ya ci alal nga delloo ko. Ya ca jaar ci ay kaddu nga baalu seen borom xàq, buñ génnee àdduna nga jéggalu leen Yàlla. Yépp nga nit góorgóorlu ci. Ba tax na Xaadimu Rasul dafa daan wax ne tuub balaa mën a wér mu amee xalu safara wala séebu. Boo sobee ba dëgg ca tëb dëgg ca def nga gëneen tëbin, mooy iqlaaw. Da nga réccu lu taxoon nga dugg ca, na damu ala ma faata, dootoo ci delloo ci tamit dëggaat ca, wa niyatu ala yauda ila zanbi. Demeet dabaatal ga tamit mooy nag fay séebu ba rek wala fay safara wa mu ngoog. Dégg nga, wa man yamut ku dee walam yatub te tuubut an wisri walis bàkkaaram yi, fa wid na nga jooyal ila laa jëm ci Yàlla jami amri mboolem mbiram. Bul wax ne safara la jëm de, dugal nit safara xóorut. Safaraaw Yàlla wi ñàkk caa dugal kenn moo gën nga cee dugal kenn. Dégg nga de, laa yuqta'u defu dog bi azaabi ci mbugal lil musi ñeel ki ñaawal, wal kufru kéeféer, kufru maanaam takfiir, wa taxlidoog béelal yum naxu def na tere anhu walis ko. Dégg nga de, mazhabu ahlu sunna daal mooy képp ku dee ci moykat yi ci jullit ñi te fekk tuubut, mbiram nañ ko jooyal Yàlla. Kenn du xàtte ci moom ne dañ koy mbugal, kenn du xàtte ci moom ne dañ koy jéggal. Bàyyil rek coobare Yàlla mu def ci moom. Bu ko neexee jéggal ko ci ngëneelam, su ko neexee mbugal ko ci maandoom. Dégg nga de, waaye nag ca dogal ci nattale mbugal la, mais su fekkoon ne ku ñuy mbugal la timit du béel safara, comme rek dee na ci gëm Yàlla. Dégg nga de, moom kay dee la moom ci safara mënta nekkati. Waaye nag kenn du xatte ci moom sababu toggoo bàkkaar yu mag yi ba tax nga ne xéeféer la. Mu'tazili nag ñoom d'accorduñ loola, ñoom dañoo xatte seen mazhab baatil la. Moom borom bàkkaar yu may ku ca nekk ba tuuboo dañ lay kéeféerloo, dañ lay béelloo tamit ci safara. Xam nga loolu tamit baaxut, nit ki waru koo def. Safara soo moomut waroo caa jéem a béelal kenn. Bari na koy dugal safara te fekk yow yaa ko fay jiitu. Dégg nga de, ñoom loolu lañ gëm. Ñoom dafa ne rek fala budda min nufuusil waidi walaw fi waxidin mi man asaw bi nawi min anwaa'il maasi ila zalika yusiru saahibul jawharati. Dégg nga de, mu ngoog. Dégg nga de, yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Wa waajibun ta'zibu ba'di irtakab kabiratan sumal xulub mujtanab. Loolu la saahibul jawhara wax. Dégg nga, mu ngoog. Dégg nga, wa zubuti daain borom ak biddaa, waxti saalin borom ak beru, fusiqaa ay fasiq la ñoom ñaar, min xayri takfirin ci lu dul kéefee loo leen de, si waa naa fi liqaa lu dul aji dàq dajeeg Yàlla. Ku ne nag ku dee doo dajeeg Yàlla, kéeféer pire la. Waaye nag jëfee biddaa ba dee ca te gëmoon nga Yàlla julli, kenn du wax ne xéeféer nga. Yaa ngi nekkoon ci ngiru mu'taziliina yi, weddi lu bari lu sax, xuutee gaa yi yépp ci yu bari, lu tax ñu ne xéeféer nga de? Dañ la jàppee rek ngay ab ay pot mooy Yàlla faasix nga. Aw qaala mu ne rabbi sama borom alima xam na bil kulli yi, kulliyaat yi Yàlla xam na ko, min dooni jusiyaati walis xaaj-xaaj ya, aw jassama wala mu jëmmal Yàlla, ku mel nii xéeféer ya. Kulliyaat yi mooy Yàlla xam na appartement yeeg bâtiment yi, waaye móol ya ak fer ba ca ne xamu ko. Yàlla xam na oto yi niñ toll, waaye organe ya xamu ko. Yàlla xam na usines yi, waaye matière ba ca nekk ak yu sew ya ca ne xamu ko. Yàlla xam na suuf si juróom-ñaaram yaa wala lu ko ëpp, waaye xamul pepp ya. Yàlla xam na garab yi, waaye xamul xob ya nam toll. Kooka ku ko wax yéeféer nga. Xam-xam ak Yàlla hegg na ci lépp. Dégg nga de, muxiitun bi kulli shay'in. Dégg nga, wa maa tasqutu min waraqatin laa ya'lamuhaa illaa huwa.
Wa ya'lamu maa fil barri wal bahri, comme na ko alquran waxee. Wa kullu maqtulin, képp kuñ rey, yemutu dana dee bil ajali ca diir ba. Wa ruuxu ruux yabqaa dana des daayiman faw madal azali ba coy. Képp kuñ rey, même buñ ko reyutoon dana dee foofa. Loolu la ahlu sunna gëm. Mu'tazila yi ne déedéet, ka ko rey lem na fanam wa rek, bu ko bàyyi woon dana dund, bu ko reyutoon te mu dee ci leen. Moo tax waykat ba ne man lam yamut bi sayfi wa man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi tanawwaatil asbaabu wal mawtu waaxidu. Kon yooyu rek mooy li mën a wér, dégg nga. Wa indana ngay wax ne wa yuxlaqu def na bind indana fa ñu lil abdi ñeel jaam bi kasbun ak fàggu. Su ma shahidul xar bi topp ki shahid ci xare, xayun kuy dund la, yursaqu def na wërsëgal ko. Kon nag ki dee rek, ki ra rey ñaawal na, dana ci am bàkkaar, waaye mënutoon a jéggi waxtu wa ak minute booba, ndax kooku alquran wax na ko, dégg nga de. Alquran nee na fa ida jaa ajaluhum laa yastaaxiruna saatan wala yastaqdimuna. Lii mooy tegtalu waa sunna. Ñee nag weddi loola, amuñ benn tegtal. Kul haatu burhanakum, mënuñ indi dara. Su ko defee tamit nag mu'tazili yi nag dañoo am tamit lu ñu weddi haat, moom lay dàq. Moom ñoom dañ ne yàlla moo bind jaam bi, waaye bindut jëf jëf balaa bind rek bala. Boo defee lu baax yow la, boo defee lu bon yow la. Waaye daal loolu lañ gëm. Ahlu sunna ne yàlla bind jaam bi, bindaale jëfam jëf. Buy lu baax yàlla la, buy lu bon tamit yàlla la. Soo lëgee nag bu defee lu bon ba dee yàlla dugal safara, da koo xatte ci mandoom. Buy lu baax mu dugal aljana, da koo àtte ci yërmandeem, ngërmandeem. Moo tax ñoom ñu tegtaloo alquran ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna. Loolu lépp yàlla leen bind, bind li ngeen di jëf tamit. Ñee nag dañ ne yàlla bind jaam bi rek, waaye jaam ba lu mu defati moo ko defal boppam, ndax am na xel ci nangam ak nangam. Loolu waxi dof la. Kon fa mel ni sañ-sañ nit mën na koo def ci lu neexul yàlla, dégg nga de. Moo tax benn mu'tazili yu ak benn sunni yi mos nañ cee werante werante wu foor a foor a foor. Boo demee ca téere bari maam Xalifa Ñas sarxa bu Sukayruju bi di Adillatul Muqni, maanaam wax na ko ca. Dañoo toog ba si yàgg rek mu'tazili bi ne waaye maa ngi tudd sell ak yàlla gi nga xam ne mbuuram nga màgg na ba lépp lu ñaaw du ca xam, lu ñaaw du xam ci ron nguuram gi. Kii tamit ne ko maa ngi sant yàlla mi nga xam ne kenn dara manta xam lu dul lu mu dogal. Kii dafa doon wax pour bëgg koo wax te kii dégg na li waa ji wax, dégg na galan bi mu waxee. Mu'tazili bi ne kon dangaa bëgg a wax ne kon lii kii mooy yàlla di def lu bon, muy njaaloo sàcceeg lépp yàllaa ko dogal. Mu ne ko dama lay laaj ndax ron nguur ak yàlla gii dara mën na fee am lu yàlla dogalut? Demeet coow nañ ca coow lu yàgg yàgg daal, waaye dafa mujj rek fa buhita la di kafara, ne tucc xamatul lam cay teg. Wa kullu afaalil ibaadi, mbooleem jëfi jaam yi, tuktabu def na bindulu ko lil adli ngir maandoog yàlla rek, waaye xam na ko de. Laa taasubu di du faddu an ilmi rabbi wala si xam-xamu sama borom. Waaw, yàlla bu ñu boole kiraaman kaatibiina, saxal maandu rek ak bëgg ñoo jàngal suñ doxalin ci àdduna, looy def bindulu ko mu gën a wóor. Yaa ayyuhal lazina aamanu idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuhu. Waaye xam nga ne moom xam na lépp. Su ko defee ak malaaka yi ñu boole ñu malaaka yooyu di bind, kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Dégg nga de, ñun dañu wuutante tin malaaka yi ci guddi ak bëccëg. Ñu doomu aadama ju ne 10 malaaka ñoo koy wattu ci guddi gi. Suñ demee ba bëccëg tamit ñooña dem, yeneen 10 malaaka wàccaat di ko wattu. Waxtu julli fajar nag la ñuy yéeg, ñooy yéeg ki yéeg, ñooy wàcc wàcc yi. Moo tax wow julli ga dañ koy seede ñaari yoon. Ñooña bu ñëwee yàlla lu ngeen fekk, lu ngeen bàyyi sama jaam yi, ñu leen fekk ñu bàyyi ñu julli. Ñooña bu ñu demee lu ngeen leen fekk, ñu ne leen fekk ñu julli. Inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Dégg nga de, waaye doomu aadama bu ko yàlla bàyyi woon nag ci boppam dara wattuwut ko, benn seconde kenn mënu ko fee dund. Xataa xéeféer yi sax boole nañ leen ak lu leen wattu, kaafiran fa in kaana mu'minan. Dégg nga, su fekkee ne nag xéeféer la, fukk koy wattu suba gi ak ngoon gi. Su fekkee ne nag ab jullit la, dégg nga, 160 malaaka ñoom ñoo lay wattu yow jullit bi. Dégg nga de, dégg nga de, ñoo lay wattu de. Waaye bu loolu xamutoon rek musiba xam di kon saytaane gën a xam ci ñun buntu de. Kon danañu yàqal yàqal bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Moom nag ñaari malaaka, raqib atid, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk tur. Raqib la, atid la. Ki ci nday ji loolu tudd, ki ci càmmoñ loolu la tudd. Soo defee lu baax kee bind, mën naa ne 10, 100, 1000, million. Boo defee lu bon mu ne may ko 3 waxtu. Soo tuubee kee bind xiw ka ca ndeyjoor, boo tuubut kee door a bind benn bu bon. Yonent moo tax mu daan wax ne toskare ñaal na ci sàggan ba fukk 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 fukkam yi ëpp benn bennam ba. Dégg nga de, wa risqu wërsëg xaqan ca dëgg-dëgg maa mooy lépp loo xam ne yun tafaxo def na jariñoo bii ca moom. Xalaalun moo xam lu dagan la, aw makruh moo luñ sib, Aw mum tanoo mbaa muy luñ tere. Wërsëg daal mooy lépp loo jëriñoo rek. Xalal ak wërsëg duñ benn. Xalal mooy li nga am, wërsëg mooy li nga jëriñoo. Sa kër gii sa alal la, waaye du sa wërsëg. Néeg ba nga ca néegoo rek moo ci sa wërsëg. Sa yére yii du sa alal, du sa wërsëg, la nga ca sol. Sa oto bi sa alal la, du sa wërsëg. Place bi nga toog rek moo ci sa wërsëg. Sa dépense bi sa alal la, waaye du sa wërsëg. Tib ya nga ca lekk mu rees rek moo ci sa wërsëg. Waaye boo ne li ma xam lépp ma xalaloo ko, naa ko wërsëgoo, da nga bëgg a bokk boole pepp ak pépét waram nag ci péréri rek léeg-léeg mujj ko, kon baaxul. Moo tax nit ñi xàmmeewuñ xalal ak wërsëg. Dégg nga de, kon loo sàcc jariñoo ko ci sol mbaa ci naan mbaa ci lekk rek ngaa yàkkamti, waaye boo ko sàccoon tamit da nga ko xam sa wërsëg la, ngaa yàkkamti rek. Dégg nga de, kon mu ngoog yàkkamti baaxul. Moo tax yonent daan wax ne rafetal leen wutin yi, kenn ci yéen du fi baxee ko mukk lu dul wërsëgam a jeex. Ku sa wërsëg jeex rek nga dee. Wa asbitan na nga saxal lil anbiyaa ñeel yonentu yëpp amaanta kóolute. Duñ mooy Yàlla mukk, mënuñu ko, waaye la leen Yàlla jox tamit duñ ko njar, duñ ko xooj, duñ ca xor. Wa sidq ak dëgg, wa tabliq ak wal fataanat ak ñaw. Ab yonentu du nekk ab dof, ab yonentu du nëbb la ko Yàlla jox. Wa kulluhum ñoom ñëpp uyi doo dëgër leef na ne bi moo gisaat ci ay moo gisa. Wa xayruhum gën ci ñoom xitaamu mooy seen ak mottali, kooku Muhammadun mooy sayduna Muhammad, moo ci gën ñoom ñëpp. Kon yonentu yëpp borom yi ñaw lañ. Yàlla du yónni dof ku muusut, boo ko yónnee àdduna bi tukki. Mbooleem yonentu yi la leen Yàlla joxoon tàng na, sedd na, jotal nañ ko. Abasa tàng na de, yonentu andil nañu ko. Qul yaa ayyuhal kaafiruun tàng na de, andi na ko de. Maa kaana nabi an yakuuna lahu asraa tàng na de, waaye andil nañu ko. Dëggu tamit seen mbir la, ni la naaw jafee ci kaw asamaan si, ni la leen ñàkk a wax dëgg jafee ci ñoom. Amaanatu tamit duñu xor Yàlla mukk ca lam leen jox, waaye duñu xor Yàlla ci seeni cër. Dañuy wattu ko seeni cër, mënuñoo mooy Yàlla ci saahir, mënuñoo mooy Yàlla ci baatin, duñ tàbbi ci lu xaraam, duñ tàbbi sax ci loo xam ne luñ sib la. Kon bokk na ci xor jëfee luñ tere, lu jomb, loolu dafa jomb ci seen xaq ya. Moo tax ab yonantu ismatu lay am, ab waliyu xifsiyatu lay am. Ab yonantu man da mooy Yàlla, ab waliyu nag dana mooy Yàlla, waaye du mooy Yàlla mooy Yàlla guy wowal xolam. Xat xusta jagleleef na moom yonantu moomu gën ca biir uyati gis Yàlla. Laylatul mi'raaj gis na Yàlla, Ibnu Abbas a ko wax, te mooy fóote xeet wi. Wal mi'raaj moom la jagleel xéeg bi rooxeeg rooxu ga wal gis meeg jëmmu ja, wa bit tanaaji ak diyaaleeg Yàlla. Wa bil liwaa moom lañ jagleel drapeau ba, liwaawul hamdi, moo tax mu ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa yawmal qiyaama. Wal xawdi moom lañ jagleel mbalkama, mooy innaa a'taynaakal kawsar. Ñii di ko tekkee waliyu Yàlla yu bëri yi ne ci xeetam bi, ñii di ko tekkee borom xam-xam yu bëri yi, ñii ne ab déeg la. Boo lëggee tamit kaas yaa ngi tolloog biddiw yi, ku ca naan dootoo marati. Léegi-léegi hadis yi wax ne danañ ca naan avant ñi jéggi siraat, am yuy wax ne dañ ca naan gannaaw siraat, waaye li muy tekki rek démontable la. Léegi-léeg dañ koy dem, dañ koy monter fii, léeg-léeg ñu monter ko fële. Noonu la ko Seex na Tijaan yi firee ci Jawaahirul Maani. Wa bi shafaati moom lañ jagleel ramu, wal fadila ak ngëneel la, mooy borom ngëneel lu màgg la. Wa baatu lahuma maqaman mahmud alladi waadtahu innaka la tuxliful miaad. Wa kullu ma jaana, lépp loo xam ne dikkee nañu ko an nabi bàyyi ko ci yonantu yi, malakin ci biiram malaaka ci ay xibaaram, aw anbiya mbaa mbiru yonantu yi, aw kutub wala mbiri téere yi, imaanu naa suñu gëm ak xayban ci fàddu bi ca loola xat la si ma war na, aw yow mi naa wala suñu bi sa axir bu mujj ba, aw amri sama mbaa mbiram asamaan, lii lépp lum ñu ci wax imaan naa suñu gëm xayban ci fàddu bii ci lu xat la si ma war na. Wa minhu bokk na ci lu asraatu jamii saa, mboolem sartaay bis pénc, ka samsi niki jant bi, wal mahdi ak dikk ak imaamu mahdi, wa kal jasaasa ak masiihu dajjal, jaasuus la moo tax ngi jëlee ko ci, wa kal xibaabi tawba ak tëj buntab tuub, aman asim wala sikki bàkkaar, wa rafi ak yëkkati lil qur'aani, wal ilmi ak yëkkati xam-xam, kama yensilu naka lay wàccee Isa, yaqtulu diray dajjaala masiihu dajjal, wa fatxi yaajuuja ak hubbi yaajuuja, wa xasfin ak lab ga suuf si di wann nit ñi, nit ñay dee. Loolu lépp wa tasuuqu ak di màng ilaa naarin jëmee safara naasa nit ñi ardal xasri ca suuf pang ma, wa fitnatil mahya fitnaay dund, wa damil xabri tàpp ak bàmmeel, wa bi azabil xabri ak mbugalam bàmmeel, lépp mu jàngal ñu ko, nañ ko gëm. Wal fattaani ñaari fitna laa kon ya, wal xasri pang ma, wa nasri dekki ga, wa bil misaani màndaxa ga, wa nafxeeg wal, wa suuri ak fi suuri ca bufta ba, wa nasri suufi wisaare tiiree kenn ko ne jot sa bos, wa bi siraati ak ci siraat jéggi ga ak tiitlu ga, su ma xawlil mawqifi topp tiitaangeeg taxawaayu bis penc ba. Yii la yëpp ku ko doon jéem a saraa mat na téere, ay samiyaat lañ koy tuddee, yonentu andil ñu ko, nañ ko gëm. Xibaar yi ñu yonentu bi wax ci malaaka yi ne ay jëmi leer lañ, duñ lekk duñ naan, amut góor amut jigéen, duñu sëy, Duhul ñuy dolleekoo ci sëy comme ñun ni ñu dolleekoo, ñooña ñi gëm ko. Lim ñu wax tamit alquran ne laa yaasuna laa maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroon, nañ ko gëm. Nañ toll seen bëri waaye ga ba alquran ne wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa huwa, ka ca gën di Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asrail, nañ ko gëm. Mbiram yonantu yeeg anbiyaawu yeeg rusul yeeg yépp seeni mbir ñu ne 100,000 10,004, 124,000, nañ ko gëm. Rusul yi 313, nañ ko gëm. Ñu tudd ci alquran 25 lañ, nañ ko gëm. Yooyu yëpp moo gisaat yu rëy leen Yàlla may, lii nga jàng ko, lii nga dégg ko, lii ñu jàngal la ko, ak téere Yàlla wàccee ci ñoom, nañ ko gëm. Muy téeméeri téere ak ñeent, Yàlla jël ci 50 jox ko Siisa, 30 Idrisa, 10 yonentu Yàlla Adama, 10 yonentu Yàlla Ibrahima, yonentu Yàlla Moussa am 10 ak Tawret muy 11, Linjiile Isa, naka noonu Zabuur yonentu Yàlla Daawuda, Furqaan Sayduna Muhammad, lépp nañ ko gëm. Mbiram taxawaay bis bu mujj ba bu ñu war a wal boftu ba nit ñi dekki mel ni pompiteer buy sax, gannaaw bi ñun tawee tawab ma niyu seen kaw, ñi dekki, ñi yore seen téere ndeyjoor, ñi war a zahri yi seen gannaaw yi gannaaw, nañ ko gëm. War a dëgmal péncam Yàlla ma, su ko defee kenn ku ne war a wéet ak Yàlla ba mel ni yow rek la bind, la jaxaju loola lépp nañ ko gëm. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Bis penc bi bëgg a tukkeeg weñ gu ñuul guy wax, yonentu waxoon ko, muy téléphone yeeg télévision yeeg internet beeg Skype beeg yi ci aju yëpp, weñ la woon wax na ko. Nit ñi di yónni seen baay nga xegg ca léegi, gis nga ko jamono ji, sa baay sa doom yónni la nga sawar ca lool. Su ko defee tamit nit ñi tamit xamatuñ respecté ker sa dem dàqu dem, alquran yéeg du tee jukki buy yéeg, waaye dañ koy rocc ca ña ko mokkaloon, dem ba ñu mokkal alquran dootul bëreeti, ña am xam-xam dootul bëreeti. Nga xam ne li ñuy njëkk a ñàkk ci xeetu yonent bi mooy xatte bu jub. La ñuy mujj ñàkk, xam ne bu ñu ko ñàkkee àdduna bi tukki, mooy julli. Moom lañ dese sax fu mu ne nii, xatte bu jub moom daanaka xamatul. Yëpp nañ ko gëm. Jant bi fenkee fam daan soxee, mahdi yu war a génn di mahdiyul muntafar, Cheikh na Tijaan niñ ci tariqam bi lay bokk, ci mujj ak jamono lay ñëw, seen mbokkam Tijaan lay doon. Soo boobaa tamit yooyu yëpp nañ ko gëm. Jasaasa di dajjaal nga xam ne dañ koy jox aljaanaay biti, ku ko weddi ak safaraay biti mu lakk la ca, ku ko weddi mu jox la aljaanaay biti da nga xéewlu. Te yonentu Yàlla Isaa war a wàcc jëflanteeg moom di nit ku bon, système am commencé na. Gis nga ko ni mel fu mel ni ñu ci bëri seen xoote ye jëmut fenn, waaye boo xamee xalal war nga nar caa dund rek, jaral na la lu ne. Boo ca nar dund nag xëpp ca suuf, yooyu yëpp ma nga ca. Di weddi mag ñeeg di wax lu bon ci gaa yu baax yi, yooyu yëpp ma nga ñëw. Tëj buntab tuub nag, bu ñu xeggee foofa day tëju, nañ ko gëm. Su ko defee tamit Isaa wàcc war rey masiihu dajjaal, Yaajuuj ak Maajuuj fañ leen tëjoon, suratul Kahf fi nettali ko, Zul Qarnayni defoon leen fa, ne leen nag bis dana ñëw ñu war a tijjeeku, lépp nañ ko gëm. Ñu ne suufu Yaman, suufu kon baytul muqaddas mooy nekk suuful yowmul xasri, mooy ardul xasri ga. Yooyu yëpp xadis yi ñëw nañu wax ci. Cheikh na Tijaani sax doog waxoon na ba mu jàngee xadis yi wax ngëneel ak suuf soosa, takkoon na ay bagaasam ba nga tuxu ji foofa, ba dara desulul dem. Gannaaw ba mu demee Faas, gannaaw si ki taalibe mi jàpp ci, jàpp ci, jàpp ci ba am lu ko dikkal lu bàyyee ko ca Yàlla, moo tax maanaam mu mujj fomm. Dégg nga de, finnaay dund dund dafa métti, finnaay bàmmeel tàpp ga yonent bi jàngale ko ba ñu cay mucc mu wax ko. Sayyidatuna Fatima yaay Sayyiduna Ali mucc na ci, ndax bañ ko gasalee yonentu fa dugg ca bàmmeel ba pare door a génn ne nañ ko fa dugal. Mu ne kii dana ci mucc, ñu ne ko lu tax? Mu ne bàmmeel bi day fane maa ci ne ba léegi ko du ñemee tàccewu. Ba ko defee wax nañu sax turam wa foo ko bind ci bàmmeel duñ ko mbugal. Su ko defee ñaari final kat ya, Nakiir ak Munkar, kii tudd kenn xamul ni ma tudd, kii tudd man bëgguma kenn xam ni ma tudd. Ñu war yooyu yëpp nga gëm ko, loo def ñu bind ko. Su ko defee bu ko liggéey ñu tasaare téere ya, su ko defee kenn ku ne jot sa bopp sa bos, war a jéggi siraat, taxawaay bi pénc ak tiitaange gaal ñaq waak la ca xaju, détails yi dafa bëri, yooyu yëpp nañ ko gëm. Wal mu'minuuna way gëm ña yanzuruna danañu gis rabba borom bi fil hasri ca pang ma wal gën a teg aljaana daaral uqba bay kër ak mucc. Buñ duggee aljaana ëllëg dañ gis Yàlla. Alquran wax na ko, wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadiratun. Bu yowmal qiyaama tamit ña texe danañ gis Yàlla. Yonent ne mu mel ni weer woo xam ne fa am 14 fan, foo toll di ko gis, kenn du ko làq sa morom, kenn du ca xatal sa morom. Wa yasfaxu dana ramu axyaaru tànnee fi min ba'di nabi, gannaaw ram ak yonent bi. Ku ñuy ramu fii muminin ku gëm Yàlla, mu wahidin ku koy wéetal, muazzabi ku ñu doon mbugal. Képp ku gëmoon Yàlla ñi lay mbugal ngir sa bàkkaar yu bëri ya, danañ la du dana yonent bu rammee dana jox la ndigal ñi ramm la, waaye nag ci ndigalal Yàlla rek de. Wala yashfauna illa liman irtada man allati yashfau indahu illa bi isnihi. Shafaatul kubra nag moom yonentu rek moom kenn moo ko xam. Dégg nga de, Anta shafiul xalqi lamma lam tashfa'i shufaa, waxoon nañ ko ca mir atu safa maam xalifa. Wa rahmatullahi, yërmande Yàlla taala mu kawe mi, amati daj na kullam riin képp asi cam koo xam ne imaanuhu gëmam nga ka zarra fa mel ni peppab atom. Wan naaru safara wa jannatu aljana xaqan sa dëgg-dëgg xuliqaa bindeef na leen ñoom ñaar daaray jasaa in muy ñaari këri xiwu li naimi ñeel xiwu, ñu ñaari këri fay li naimi ñeel xiwu wa shaqaa texea bi. Naim dellu ci jannatu, shaqa dellu ca naaru. Su ko defee kon ñaari kër yi fay lañ. Bu ko léegi fee kenn ku ne fa nga xeeyoo ëllëg Yàlla dugal la fa, kii ci ngëneelam, kii ci maandoom. Wa afdalul xalqi, ki gën ci mbindeef yi jamian mbir mi mboole seen ahmadu mooy sayyiduna Muhammad, ñëpp ci dëppoo sallallahu alayhi wa sallama. Ni'ma baax na sayyidu sang ba, wa ba'dahu gannaawam xalilu mooy xarit ba, fal mukallamu topp kuñ waxee ka, fa noox topp noox, fa rooxu topp roox, kooku mooy sayyiduna Isa. Ñii nag hum ñoom ulul azmi ñooy boromu dog yi alquran di wax ne wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Mbindeef yëpp yonentu Yàlla Muhammad a ci gën, aaya yu bëri wane na ko. Xam nga ñële ku ci Yàlla yónni rek ab gox, wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi wa ila aadin axaahum hudan wa ila samuda axaahum saalihan, demaat wa ila madyana axaahum shuayban, ba waluutan id qaala li qawmihi. Kii nag gën gi gën a tax mu ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Kon nag loolu rek tekki na ci, bokk na ci yenn ya. Maam Xalifa ne aaya bi tegtal na yonentoo gën ñëpp. Ulaayika lazina hadahumullah fa bi hudahu muqtadi, mooy ñoom lañ xamoon lépp ràngal nañ la ko yow kenn. Loolu mu ne aaya jooju moo tegtal ne yonentoo gën ñëpp, waaye rek mu doy na ci ngëneel yëpp. Dégg nga de, moo tax moo leen xabaloon yéreem ya ñu ko doon daagoo. Ba mu ñëwee nag ñu delloo ko lam leen xabaloon yëpp, mu boole ko lam xamoon te xablewut ko, daagu daagu goo xam ne kenn mosu koo daagu. Gannaawam nag yonent Yàlla Ibrahima. Ibrahima ngëneelam lu rëy rëy la. Yàlla nattu na ko ci xanam yëpp, mu examen ko sax mu at mi, ci bakkanam, ci doomam, ci xalalam yëpp. Moo tax Yàlla ne wa idh ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qaala inni jaa'ilu naasi imaman. Yonentu Yàlla Moussa tegu ca, moom la Yàlla waxee wa kallama Allaahu Moussa takliman. Yonentu Yàlla Noox, jaam Yàlla bu baax, moom la Yàlla njëkk a yónni ci yonentu bu ñu yoonal. Yonentu Yàlla Isa door a ñëw tegu ca. Mu ngoog noonu lañ toxtalantoo, ñooy ulul azmi yi. Fa rusulu topp yonentu yi mooy 313 ca des gannaaw juróom yi. Su mal anbiya topp ñu solo ñu nag. Su mal malaku topp malaaka yi alxaas ñu jagooña, Jibril la ca jiitu, Mikaayil, Israfil, Asrail. Fa siddiqu topp nag dëggalaa kon mooy Aboubacar. Xeet wi yépp Aboubacar ci gën. Su ma su nusugi topp borom jaamu ga, kooku Omar mooy Omar. Dafa bëri woon lu mu doon rendi ay gàtt ak i jëleem di ko jaamoo Yàlla. Fa Ousmane topp Ousmane borom kersa ga, yelihim dana méngaleen Xaydaratu Xaydara mooy gaynde ga Sayyidina Ali. Warat bi toftaleel sittata juróom benn ya baaqil ashrati ña des ca fukk ya. Waaw, mooy ñii nag ñi ca fukk ya mooy Saadu, Saïd, Abdurahman ibnu Awf, Talhatu, Ubaydu, Zubayru yu ñi ñëpp ñoom la, ñoom ñooy juróom benn ya fekki ñeent ñële. Yonent bi ne aljaana ngeen jëm yéen ñëpp, keroog lañ gën a góorgóorlu, gën a mën a jaamu Yàlla. Ñoom ñooña boo leen jëlee gannaaw ñeent ñi, ñoom ñoo ca gën. Abubakar Siddiq nga ne lam du jeex. Bëri na fu yonent bi jëlee premier rek, yonent Abubakar di deuxième. Bul fàtte ne diina ji ki jëkk a jënd carte de membre mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, amana rasulu la Yàlla wax, bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuuna kullun amana door a ñëw nag. Wal mu'minuuna jooj nag Abubakar moo ca jiitu, mooy deuxième. Abubakar te mooy saani isnayni iz humaa fil ghaari. Ba ñu dugg Madina tamit moo ñoom ñaar moo njëkk a dugg, moom mu tegu ci. Sa xaalisam lañ jëndee jàkkaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tamit ki nga xam ne yonent bi jiitaloon na ko muy jiite saxaaba yi te fekk ma ngay dund. Ba fi yonent bi bàyyee ko tamit ñëpp a jaayante nañ ak moom mu toog ci xilaafa ak yonent ba. Yonent bi daana wax ne jant bi tiimut ku ma gën gannaaw sama gannaaw ku gën Abubakar. Jant bi tiimut ku gën Abubakar sama gannaaw. Kon Abubakar moo gën ci xeet wi. Daana wax nag Abubakar gëneewut leen julli yu bëree, xoor weer yu bëri, xoor weeru koor a joxe asaka yu bëri, waaye li Yàlla saxal maa waqara fi qalbihi, ngëmam ci la gënee ñëpp. Dafa am ngëm gu rëy rëy. Dégg nga de, moo tax Abubakar nga nee lam rëy na. Dégg nga, digal na Abubakar, wax naa la ko, mu jiite nit ña, mu jiite waxtu tàkkusaan. Dégg nga de, yonent bi dugg si, Abubakar bëgg a arrière, yonent bi ne ko mottali julli ga. Dégg nga, mu jug nag yëkkati ay loxoom sant Yàlla lool. Dégg nga, ci loola bu rëy rëy rëy. Mu arrière, yonent bi jiitu, waaye terewul moo jiite yonent, waaye yonentoo ko jiitu, ndax mu ne kersaam mayut ko muy féete yonent bi gannaaw.
Dégg nga, ba yonent bi feebaree feebar ak génn àdduna tamit moo doon jiite nit ña. Loolu la imaamu Malik solo na ko ak maanaam imaamu Shafii. Dégg nga, mu waxoon Aboubacar nag, yonent bi ne ko lu tax ba ma la diggalee ne la taxawal ca kanam nga jiite, lu tax ngay arrière? Maa manaaka an tasbuta is amartuka. Dégg nga, lu tax maanaam defoo loolu? Mu ne xolle Aboubacar wax maa kaana libni Abi Quhafa an yusalli bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam kat adi xellu doomi Abi Quhafa ji di jiite ci kat di julli ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax wax ju rëy jooju. Dégg nga, moo tax tamit nag kersa googaa tax ak may gu rëy googa. Dégg nga, maa kaana yanbaghi li libni Abi Quhafa an yusalli, moo ko may taqaddum, moo ko may xilaafa gannaaw Sayyiduna Muhammad, moo ko may maqaamaatu dunya yim am yépp, moo ko may maqaamaatu axirata yim am. Dégg nga de, dégg nga, mooy ki dalaloon yëngatu ga ba yonent bi génnee àdduna, ñii muuma, ñii paralysé, ñii gumba, ba Omar ibnu Xataab ba jaasee ko ne yonentu dee na rek maray la, ka leen dalaloon ba ñëpp dal, kooka mooy Seydina Aboubacar. Moo xeex ak murtadiina yowoon dootuñ joxeti asaka ca Yamaamata, ca dëkki Saam ya, xeex ak ba ray Musaylimatul Kasaab ak Aswadul Hanasiir ca Sanaa wu Yaman. Kenn du Aboubacar, nga ne lay Aboubacar kenn mënu koo lim. Dégg nga de, ba mu feebaree sax dañ ne ko nañ la indi la médecin mu xool la, mu ne ah kay médecin bi xool na ma ba pare. Médecin wu kan la? Mu ne yàlla, te nee na faalun lima yurid, defaa kon la ko neex. Moo tax nag kon Aboubacar ñu ne lim dund ci àdduna radiyallahu anhu mooy 36 at, moom yonent bi ñoo bokk luñ dund ci àdduna. Mi ngi génn àdduna guddeeg talaata diggante timis ak gexe, gannaaw bi nga xamee ne weeru jumaada des na 8 fan. Dégg nga de, ci la génn àdduna. Dégg nga, mu ngoog nit ku baax a baax la. Dégg nga, li sababu génn àdduna nam tatak njàqare rek yonent bi rek moo ko bàyyiwul, loolu la xalaat ba mu génn àdduna. Ki ci tegu ci ngëneel mooy Seydina Omar. Gannaaw Aboubacar moo ci gën, tuddee nañ ko suun musuki. Dafa bëri woon lu mu doon rendi ay gàtt di ko jaamoo yàlla. Dinañ koy laqabalee Faaruq. Ci moom la yàlla teqalee dëgg ak fen, ci moom la yàlla teralee lislaam. Mooy ki nga xam ne ñu bëree bëri seen tuub ga dañ koo nëbbu, waaye moom tuubam nga da koo manifesté ba ñëpp dégg ko. Mooy ki nga xam ne mustadaafiin yi bañ leen di lompañal ca Makka, moom ci boppam moom dégg nga bi moom ci moom gannaaw yàlla ci moo leen may doole. Ci moom tamit lañ xamee ak dal, ñëpp maanaam ragal ko ngir ak njàmbaaram nga ak tafam nga. Ba gaa yi ku sa mës a gàddaay da nga doon daw, da nga daan nëbbu, waaye moom ba muy gàddaay dafa dem ba ca gara place Qurayshi ba ca Màkka ne leen ku bëgg sa jabar teen ji la sa doom di jirim rek topp ma, maa ngi dem dabi Seyduna Muhammad. Su ko defee moom nag moo huutu Seyduna Aboubacar Siddiq ca xilaafa ga. Bis bi Aboubacar génne àdduna la gaa yi jaayante ak moom. Aboubacar tamit defaloon na ko testament, wane ne daal moom doy na ko ci léppam ak ci mbaaxam ak léppam. Kon kooku mooy Seyduna maanaam Omar. Ngëneelam du kenn mënu koo jeexal. Moom lañ njëkk a tuddee amirul muminina moom moomu. Dégg nga de, mooy ki nga xam ne tamit julli na ci ñaari xibla yépp, masjidul maanaam xiblatu gële, masjidul aqsa jublu na ca, waaye julli na tamit jublu kaabatal musharrafa. Fekkee na Badar, fekkee na bayaatu ridwaan, fekkee ne mboolem mashahidu yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, moom génn na àdduna ba yonantu bi avant muy génn àdduna gërëm na ko lool ne dara mënatut koo jàppati, ndax mooy koo xam laa yaxsha fi zalika lawmata laa'im, nekkoon ku tar, wa kaana shadidan ala zalimina, ku tar la woon ci tooñkat yi. Kon kooku ci tënk bu gàtt mooy Seyduna Omar. Seyduna Ousmane mooy borom kersa ga. Yàlla rus ko, yonent bi rus ko, malaaka yi rus ko. Yonent mos naa toog am luy feeñ ci moom, Aboubacar ñëw nëbbut, Omar ñëw nëbbut, bi Ousmane ñëwee mu nëbb ko. Aïcha ne ko lu tax sama baay ñëw defar woo, Omar ñëw defar woo, Ousmane ñëw nga defar? Mu ne ko kii yàlla fa ko rus, malaaka yi rus, kon man danaa ko rus. Moom kenn moo jagoo denc ñaari doomi yonent bi, Roqiyatu ak Sayyidatuna Umu Kulsum. Dégg nga de, ba mu tuubagul sax Ousmane la tuddoon.
Ba mu tuubee tamit kenn soppiwu turam ba Usmaan la tudd. Danañ ko dàkkantale nag Aba Amrin. Dégg nga de, dañ koy dàkkantale di ko askane tamit ci Umayya ibnu Abdu Shamsin a Umawiya, moom ci Bani Umayya la bokk. Dañ koy dàkkantale Zu Nuurayni, ndax mooy ki denc ñaari doomi yonantu bi, nekk ku baax a baax a baax. Mooy jaysul usrati, lël bu jafe woon bale yonantu bi joxe raan di woo tax amul xalal ju fa war a mën a dem, moo yëkkati woon xalal ju bëri jooja ak giléem yaag fas yaag lañu ànd ak ci seen teg yaag yépp jox ko yonantu bi. Yonantu bi julli gee, naafila, safa witar, di ko ñaanal ba fajar xar, ne laa yadru Usmaan ma faala ba'da al yawmi. Tax Usmaan daal kenn du moom ci mbaax, dara mënta lorati Usmaan gannaaw lu mu defati lii. Ali ibn Abi Talib nag mooy mbokkam yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, seen ñaari baay ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Moo denc Fatimatu, mooy jàmbaaru fàkk tëdd ji. Fu lislaam mu saqatee su àddoo rek ci lislaam mu yaatu, fu lislaam ay ñooñam mu sa gagee mu gàgganti leen ci xam-xamam ak ci ngëneelam. Mooy ki huutu Seyduna Usmaan gannaaw bi mu bàyyee ko ca xilaafa gi. Ñoom ñëpp seen boole seen xilaafa gi 30 weer la yu manqué 6 weer. Seyduna Xasan ñëw mottali 6 weer ya muy 30 weer. Moom la yonent bi al xilaafatu ba'di salaasuuna. Ñoom ñëpp seen ngëneel nag mat na téere. Gannaaw ñooñu fa ahlu badrin topp ñooñ Badar, fa Uhud topp ña fekke woon Uhud, fa bayaat topp ña fekk bayaatu Ridwaan, fa saa'irul ashaab topp mbooleem saxaaba yi, sumal umma topp mbooleem xeet wi nag. Xeet wi nag ñun ñii si lañ bokk. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari, ku ci bëgg a bokk. Wa fi nisaay buy jigéen ñi nag, Maryamu fa Zahra topp sayyidatuna Fatima, fa ibnatu Siddiq topp doomi Aboubacar ja, baadal kubra gannaaw mag ma mooy Xadijatu. Kon ñi lañ toxtaloo ci ngën: Maryama, Fatima, Aïcha, Khadija. Imaamu Malik ne d'accorduma mbooleem njaboot ak ñeent jigéen ñi, kii ci gën Fatima. Mu ne ndax ngëneel lu gaa yi xam rek moom xam na ko, te xam na ngëneel lu ñu xamut, yonentu Yàlla Muhammad a ko jur. Loolu la Malik, loolu la kii gëm, imaamu Malik. Wa xayru qarnin gën ci maas, maa mooy maas koo xam ne ataa dikk na fi nabi yonentu bi, su ma salaatun topp ñett baax doo gannaawam, aw aqrab mbaa lu gën a jege, ñi ne ñaari seekal, ñi ne ñett, ndax dafa ne afdalul quruni qarni suma lazina yalunahum suma lazina yalunahum, ñi ne ñaari ba ñetti yoon. Wa saayiru sax bi mbooleem saxaaba yi wax doolu ñu maandu lañ, kumulul ñu mat lañ. Wa maa jaraali daw min xarbihim seen ab xare mu awul lu ñu taawi la, bu ca wax lu ñaaw de, dëgg rek lañ doon seet, moo tax ku ca dee sax ca xare ba sa morom dana la doon. Dégg nga de, kon seekal yi, seekal bi yonent bi dund ak ñaari seekal ya ca tegu ñoo ca gën. Saxaaba yi ñoo gën. Saxaaba yi tamit ay ñu maandu lañ, ñu mat lañ. Loo ca gis ñu ne nangam la tamit, wax ca lu rafet de, boo ko defut yàqu de. Wa malikun malik, wa ahmadu imaamu ahmad, wa shafii ak abu hanifa, wa imaamu imam taabii. Imaam abu hanifa imaam mooy ilimaan nga taabii, ñi ci def taabii taabii na moom taabii la. Ñoom ñeent ñëpp ala hudan ñu nekk ci rabbi sant rahmatu yërmande. Waxtilaafu wutee gi ni'matun xéewal li ummati ñaal xeet bi. Wala ashari yu imaamu ashari yu qudwatun royteef la, muqaddamun ka di kuñ jiital. Junayd naa suñ Junayd yu mi tariquhu yoonam wa mu xawamu luñ jubal la. Lil awliya ji nekk la ñeel wali yu karaamatun tedd nga, laa tunkiru bul weddi. Yéen te am nañ wali yu am nañ karaama de. Suma du'a topp ñaan nafaxuhu njëriñam mu asaru luñ jeexital la, xam ne jeexital. Bul jàpp ne li yàlla dogal dogal na ko, du ma ñaanati. Addu'a muxul ibada. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Wala nabi déet yonentu xattu mukk unsan di nekk jigéen yi tubaab bu def na tànn ko, aw abdun wala jaam, aw du haaxatin wala borom ak gàkk, qabla nabaa njëkk yonentu ga, njëkk solo ga. Luqmaan wala askandar yi laysa anbiya déet ñii ay yonentu ñoo ñaar fi arjahil aqwaal li gën a lëng ci waxee, laakin li fi ne awliya ay wali wi leen. Wal xulfu wuutee fil xidri nekk na ci xidr shahirun bu siiw mun jana bari buñ huññi amursalu ndax kuñ yónni la am wala bàyyi laa déere xii la waxeef ne bal bàyyil wali wali la. Kon imaamu Maalik a ngoog, mooy imaamu daaril hijrati, mooy borom xam-xam bu màgg bi. Amoon na lu ma la junjaloon ci commencement ba, newoon danañ ko mottali fii ci dara ci imaamu Malik. Malik Anas a ko jur, Anas Malik a ko jur. Malik moom la ñuy wax Abi Amir, Abi Amir Omar a ko jur, Omar Xaaris a ko jur, Xaaris Xaymaan a ko jur. Dégg nga de, al asbaxiyu ñu ngi leen mu ngi koy dàkkantele ci asbax, aw xuur la ci Ximyar, aw ak giir la ci Ximyar laa bëgg a wax. Moom mi ngi bokk ci néegu buur yi, mooy Ximyar ci la Imrul Xays bokk. Yaayam ëmb na ko 3 at moom imaamu Malik. Moo dañu ne ëmb bu yàgg dafay tegtale xel mu rëy. Dégg nga de, Mi ngi gane ci àdduna bi gàddaay gi amee 90 at, 93, 93, ci la gane ci àdduna ci hijira bi. Dégg nga de, ci place bi ñu tuddee Zil Marwa, place la ci wetu jàkkaay Tabuk ya. Moom ak Madinatul Munawara 8 burut la. Moo tax Iyaat mi waxoon ne Madina yu la, Madina yu la, kenn weddiwut ko ndax foofu ci Madina la bokk. Dégg nga, ndax min amaaril Madina. Su ko defee Malik ba muy génn àdduna 77 at, mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 100 at ak 77 at ci gàddaay gi ci la Malik génn àdduna. Ñu ngi ko rob Baqiya, xabru ba siw na fa, boo demee dañ la ko wax. Anas mi baayam faqih la woon bu mag. Su ko defee maamam Malik nag moom mi ngi bokk ci kibaaru taabiina yi, bokkoon na ci ñeent ña xen woon Sayyidina Usmaan bañ ko reyee guddi googa di ko suuli, bokk na ci ña ko sang, ñeent ña ko sang suul ko, maami imaam Malik ci la bokk. Abu Amir nag moom ab sahabi la, mi maamaatam fekkee nag xare yépp ak yonantu bi lu mu ba mooy Badar. Malik nag moom ci boppam mi maamam ju njëkk min atbaa'i taabiina yi, mi ngi bokk ci ñi doon ña toppoon taabiina yi. Su ko defee tamit moom imaamu Malik jëlee na xam-xam ci 600 sëriñ ci la jàngee, dana bëri xam-xam de. Ñooñ ci wàllu borom xam-xam yi Madinatu Munawwara yi fa lañ dëkkoon ñoom ñoo ñëpp. Dégg nga de, ci la jëlee xam-xam. Wax nañ ne 300 yëpp ay taabiin lañ, yeneen 400 yi nekk leneen. Yonent bi junj na ci moom ay hadis, daana wax ne yaxruju nnaasu min al mashriqi wal maghribi fi talabil ilmi fala yajidu a'lama min alimi al madina. Nit ñi danañ génn bàyyi ko penku ak sow di sàkku ci xam-xam, waaye mënuñoo fekk wala ñu mën a xam borom xam-xam bu mel ni borom xam-xam Madinatu Munawwara bii di imaamu Malik. Looloo waral nag nit ñi daanañ raj raj loo ca buntam ba di sàkku xam-xam bay xeex. Daana fite xam-xam yu bari, toog na di jàngale diirab 70 at di jàngale ca Madinatu Munawwara. Ba muy toog di jàngale, commencé jàngale 17 at rek la xam. Ba tax na daanañ wax ne sax kenn warta wax ci xam-xam. Moo doon wax ne kon kenn warta waxee xam-xam ku ko du topp. Laa yanbaqi lil aalimi an yatakallama bil ilmi inda man laa yutii'uhu. Ngir loolu wax na li annahu zullun wa ihanatun lil ilmi. Loolu lépp xam nga bëgg xam-xam a tax Maalik wax loolu. Bëgg xam-xam moo taxoon ba daan dem ba jàngale, dana jàpp julli ñaari rakkaa, peñe kawaram nga, tuuroo parfum, toog ca gàngu naayam nga, ànd ak wegu, tere nit ñi bu kenn waxati. Su ko defee tamit nag taal cuuraay, cuuraay la ut, ñu door a commencé jàng. Benn bis ji fett na ko, waxoon naa la ko, fett ga yàgg lool, 17 fett, ñu ne 16, fa xar-xaram ba di soppeeku. Bañ ko laajee mu ne sib naa dog xadiisu yonantu bi ngir fett fettam jiit. 3 fan yu nekk benn yoon la doon dem toilette. Daan wax na nag xeres naa bëri gi may bëri dem toilette. Kon ñee dem 30 fois par bis nag wala 10 yoon ko moom lu ñu war a def. Dégg nga de, moo tax Ashhab ibnu Abdul Aziz daan wax ne gis naa Aba Hanifa ca kanam Malik mu mel ni xale bu ndaw bu nekk ci kanam yaayam. Kon jàngal na ko. Moom Abu Hanifa dafa daan wax ne maa raaytu alama bi sunnati rasulillahi minhu. Mu ne xawma ko gën a xam sunna su yonantu bi imaamu Malik. Témoin boobu la am tamit ci imaamu Shafii. Nee na amul benn xam-xam borom xam-xam bu mel ni imaamu Malik. Mu ngo kon yëpp moom seen ngëneel la. Mooy suñ ngir muñ topp na nañ ko topp. Malik baax na de. Cheikh na Ahmad Tidiane mii xutbu la, xutbu du tënku ci ngir, waaye li ëpp ci ngir moom tënku woon di ko pratiquer mooy Malik. Dégg nga de, suñ mag ñu baax ñëpp Malik lañ gëmoon. Maam Alaaji Malik, Sëriñ Tuuba wax na taalibe mi sax ne jàpp leen yoonu ngiru Malik wu leer wa. Alaaji Abdoulaye Niass ku mos a xebal ngay dem Màkk, mu ne bu fa royee dara. Malik doy na ci lépp li ñu leen jàngal, doy na sëpp. Ba tax na ba borom xam-xami Gàmbi yi tamit ñoom ñëpp Malik rek. Moo tax suñu Aliou Sakho doon wax ne ku roy ci Makka, ñu roy ci Maska, alim la woon, xamoon na tomb ak Maska. Képp ku roy ci Makka, ñun maam Maska doy nañu. Ñun tamit ko roy ci Makka, maam Alaaji Malik, maam Sëriñ Tuuba, Alaaji Abdoulaye Niass doy nañu sëkk. Te ku leen roy foo bëgg a yegg da nga fa yegg. Nit mën leen a sut tànk waaye ñu sut la xaliwa. Mën ngaa dem fuñ demut waaye boo ñëwee ñu wax la fa loo xamul. Ahmad, imaam Ahmad noona borom xam-xam bu mag la. Ahmad ibnu Hanbal moo géntoon di wax ak Yàlla ne ko waaw yow Yàlla, lu gën ci luñ jotali ko jëm si yow mooy, mu ne ko alquran kalaam yi bi fahmin aw bi xayri fahmin, mu ne ko bi fahmin wa bi xayri fahmin. Kooku mooy imaam Ahmad ibnu Hanbal. Dégg nga de, moom Ahmad ibnu Hanbal, Abu Abdullahi Ahmad ibnu Muhammad ibnu Hanbal ibnu Hilal ibnu Asad, moom moomu mi ngi dajeeg yonent bi ci maam bi ñu tuddee Nisaar, shérif la.
Moom nag Bagdaad la dëkk. Yaayam andi woon na ko bàyyee ko dëkk bu ñu tuddee Maruusa, fekk mi ngi ko ëmb, mu sippee ko dëkk bu ñu tuddee Bagdaad. Taalibeeb imaamu Shafii la. Moo tax Maalik a jàngal Shafii, jàngal na Abu Hanifa, Shafii jàngal Ahmad ibnu Hanbal. Dégg nga de, ku déggoon fiq la, ku sàmmoon la, ku dëddu àdduna la, ku ragaloon Yàlla la, ku xam hadis la, koo xamee dafa daan dëndal guddi yëpp di ko naafila. Dégg nga de, fekk booba xale bu ndaw a ndaw a ndaw la. Wala fi kulli yawmin wa laylatin xatma, guddi gu jot dana mottali kaamil ak alquran diggante guddi ak bëccëg. Léeg-léeg sax guddi gi mu am kaamil, bëccëg gi mu am kaamil. Kenn du imaam Ahmad. Dégg nga de, ay ngëneelam lu bëree bëri la. Imaamu Shafii moom dañ koy dàkkantele ci maam ngi tuddee Shafii, ndax kooka mooy saxaabi yu. Moom tamit boo ko seetee shérif la, dana dajeeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci maanaam ibnu Abdullahi, ibnu Abdul Yazid, ibnu Hashim, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Abdul Manaf, mi yéen mi maami yonantu, foofu la ñu daje ji. Kon moom kenn la ci moom, maam Shafii yu ibnu Ammil Mustafa. Moom nag moo gën a màgg ci maamam yi, ab saxaaba la. Shafii mi ngi tuddoo ko dëkk mu ngi tuddee Gaza, da nga koy dégg Gaza. Gaza gay bis bi Abi Hanifa génnee àdduna ci la juddu. Moom nag ci ak jirim la juddu. Ba mu juddu fekk na baayam génn àdduna, yaayam a ko yar, nee woon doole lool, xenu ko indi ko Makka. Dégg nga de, fekk booba ndeysaanam 2 xat rek la am. Mu nekk fa ba wattu fa alquran, ba muy mokkal alquran 7 at la am. Bi histoire commencé ba léegi 7 at ñett ci mos a mokkal alquran ba ñeent. Dégg nga de, Abdul Wahid kenn la ca, imaamu Saafi kenn la ca, Cheikh na Ahmad Tijaani kenn la ca. Moom ti mu mokkal Muwatta, bi mu mokkal Muwatta bu Malik, bu imaamu Malik, 10 at la am. Sëriñam ba digal ko, su ko defee tamit na fekk sëriñ ba mooy Muslim nunu Xaalid, mu commencé di fite. Ba muy commencé di fite joxe masala, 15 at la am. Su ko defee man hadis lool, man fiq lool. Imaamu Abu Hanifa taabii la, moo leen mag ñoom ñëpp, mooy ñi nga xam ne ñoo tegu ci saxaaba yi. Imaamul azam Nu'man lañ ko wax, ibnu Saabit ibnu Taawus, boroom xam-xam bu mag a mag la. Dégg nga de, dañ ko ñoom ti lañ koy dàkkantele Abu Hanifa. Dégg nga, tudd ñu bëree bëri tudd nañ ne, wax nañ ne gis na tund naa 20 saxaaba, jëlee hadis ci juróom-ñeent ña. Juróom-ñeent ñoom jëlee ci ñoom hadis, Anas ibnu Malik ca la bokk, Omar ibnu Xaris ca la bokk, Abdullah ibnu Anas ca la bokk, Abdullah ibnu Xaris ca la bokk, Jaabir ibnu Abdullah ca la bokk, ibnu Abil Awfa. Demeet ñu mel noonu ci la ñoom jëlee, ci la jëlee na ci ñoom hadis. Tax kon moom ngëneelam tamit tabaarakallaahu Yàlla rek ko xam. Dégg nga de, dégg nga, dégg nga, mu ngoog Saafi yoo ngoog, ñoom ñëpp a ngoog. Boo jëlee tamit abu kii, ñoom ñeent jeex nañ ala hudan. Imaamul Ashari yu mooy kilifaak ñi seen xam-xam jëm ci pas-pas, ba tax na ñun ñi ñëpp ci moom lañ, Ashari yu la aqida lañ. Yàlla may ko lool, mu sellal xam-xam lool, rafetal ko lool, mën a jaamu Yàlla lool, pas-pasam rafet lool. Boroom xam-xam yépp tamit nangul nañ ko ak mbaaxam ak sellam, moom imaamul Ashari yi. Boo jëlee Junayd yi nag, mooy kii, mooy référence wu mutasawwifiina yi. Du ne tasawuf ci moom la bàyyee ko sax, waaye ci moom la tasaarooxee. Tasawuf jamono yonent bi mi ngi fi. Ki njëkk a tuddee suufi yu Abu Qasim la woon, gannaaw bi nga mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 150. Dégg nga de, kooku la njëkk a wax Abu Qasim suufi. Waaye baat bi nag lu fi yàgg la. Ñoom ñooy ahlu suufa, 700 yi dëkkoon foofa, Abi Hurayra jiite leen. Ñoom ñooña ñoom lañ tuddee mutasawwifiina yi, fa lañ ci ca baat ba bàyyee ko. Ñi ñenn ñi wax nañ leneen ci Ali ibnu Abi Talib, waaye loola taxul ñoo jugagum. Yàlla bu yónni du yónni yonantu, ndax du yónni mu naan dama am ngànt tey mënumaa jiite. Du yónni jaam dañ koy xeeb. Ko amee gàkk-gàkk wàññeeku ci cër, Yàlla du ko yónni. Yonantu yi xam nañuy karaama comme ni yonantu yi, ni yonantu wali yi xam nañ karaama comme ni yonantu yi xamee mu'jiza. Boo weddee karaama rek dafa lay yàqal. Yàlla ko defal ab yonantu, ab wali yoom. Kon Luqmaan ak Askandar, li gën a wér du ñu ay yonantu, waaye ay waliyu lañ. Luqmaan Hakim lañ ko daan wax, Yàlla tuddee na ko saar, jàng nga ko. Xidru nag moom jàng nga mbiram, li gën a wér waliyu la. Cheikh na Tijaani wax na ko, mu ne bu doon yonantu te moom Moussa ñu bokk jamono, kon dana ko xam, te di kon du ko wax tamit laqad jiita shay'an nukuran ak imran, dana xam ne kii maasum la. Demeet yooyu yëpp mooy taarixu gaa yi. Xam naa nag Ñi dugg ci bunt bi ñu tuddee nag aqsaamul miyaah.
ولد الهدى فالكائنات ضياء.
Aqsaamil miyaahi, lii mooy buntab xaaji ndox yi. Wa ma yarfaul xadas, ak lépp lu yëkkati xadas muy am toj, moo xam xadasul akbar la wala xadasul asgar la. Yu ku mu ci yooyu yu ko yëkkati ak nuñ ko yëkkatee lay bëgg a jàngale ci bunt bii. Gannaaw bi nga xamee ne ni jeexal na ci lim doon wax ci muqaddima ba, jeexal tamit ci baabu usulu diini, tudd ko ba tuddaale kàngaami diine yu màgg yooya, deree ca sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci sayiduna Ibrahima ak yonentu Yàlla Muusa ak Isa, yonentu Yàlla Noox, sayiduna Abubakar ak sayiduna Omar, sayiduna Usmaan, sayiduna Ali, yooyu yëpp tudd na leen ñu nekk ay kàngaami diine, ba ci imaamu Malik, imaamu Ahmad, imaamu Shafii, Abu Hanifa, ba tudd imaamul Ashari yi ak Junaydi Salik. Mu door a wax nag léegi la ñu war a dugg na ci liggéey ba nga xam ne ñoom.